أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا. فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها. أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون. يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو. ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة. يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, xiyaakumullah. Aywa, naam. Kon ñu dellusiwaat ci silsila bi nga xam ni mooy silsila leeral téere bi di Taqdisul Asqaas fil fikri suufi. Ñu ci ànd ba tey ak Sëriñ Xaadim bi ñaan borom bi, borom asamaan ak suuf, mu sàmm ko te aaral ko boppam, làqal ko boppam fu yàq yeggul, ci barke mbooleem nitu Yàlla yi nga xam ne borom Taqdisul Asqaas caricature na leen ci téereem bi. Kon Sëriñ Xaadim, bismillah, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokki leeral pas-pas, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp. Ñi ngi ñëw àggale sunu ñetteelu jotaay bi nga xam ne tàmbale woon nañ ko démb, mu waroon doon ñetteelu xalqa ci càllale gi nga xam ne tàmbale woon nañ ko ci jëmale ko ci téere bi Taqdisul Asxaas fil fikri suufi. Nga gis ne kon ñi ngi woon ci ibaara ba tey, ibaara boo xam ne ibaara bi nga xam ne moom lañ junjoon, ibaara bi nga xam ne moom la saaxibu taqdis waxoon ca biir ne moom mi ngi sant Yàlla ginnaaw bi ko Yàlla tawfiixalee muy sàkku xam-xam tënku ci manhaju ahli sunnati wal jamaa. Kon moom daa wax ni kon ma ngi ci manhaju ahli sunnati wal jamaa. Ci loolu nag ci lañ demee lañ bët lan mooy pas-pasu ahli sunnati wal jamaa, daa koy talxiis la mooy pas-pasu ahli sunnati wal jamaa. Ñu taan benn bunt ndax moo gën a bokk na ci bunt yi gën a sensible, yi gën a teqale diggante ahli sunnati wal jamaa ak ñi leen di wote woo, muy qadiyatul asmaai wa sifaat wa nusuus al mutashabihat. Bañ ko tànnee nag, tànn ci ay pàcc bu njëkk bi mooy leerloon waram xam-xam yi yan kuréel lañu xaaj, maanaam ñaata kuréel lañu wax ne moo am ci bunt bi, ni ko Zarkashi leeralee ci Alburhan ak alimam Ibnu Salah ak Qurtubi ak Nawawi ak Ibn al-Jawzi, ñu leeral ci ne ñetti kuréel yi ci am mooy mazhabul mufawwida wal muawwila. Ñaar yooyu ñooy kuréel ahli sunna jamaa, bi ñooy kuréel mooy mazhabu zahiriya al mushabbiha, ñooy kuréel bi daay. Kon ahlu sunna wal jamaa am teel nañ leen a génn ci ahlu sunna, teel nañ leen a génne ab kuréel boo xam ne ñoom dañuy jël sifaat yi di ko bàyyi ci zahir bi, di ko dégg ci almaani alxissiya. Dañ leen a génn ci ahlu sunnati wal jamaa, dañ leen a génn ci ahlu sunnati wal jamaa, ni ko Ibn Jawzi waxee ak waram xam-xam yi. Toxaloon ay asaar yu dul jeex, al-imam Malik, al-imam Ahmad ibn Hanbal, Sufyan ath-Thawri, Sufyan ibn Uyayna ak al-Amash ak ñeneen ñu dul ñoom ci asar mag ñu baax ñi ñu toxaloon asar yoo xam ne day tekk ne ñoom dañ naan ta'wil, dañ naan tafwid, boobu tafwid moo ëppoon ci seenam ngir nag. Ta'wil amoon na seenam ngir, waaye tafwid moo ko ëppoon, moo tax ñu naan mazhabu salaf mooy at tafwid, mazhabul xalaf mooy at ta'wil, donte ñaari ngir yëpp daa bokk ci mazhab ahli sunnati wal jamaa. Ginnaaw bi leer la lool nag, day baax lool ñu dellu si rek ci saaxibu taqdis mi ne moom ca ñooñu la bokk. Moom nu mu def ak seen pas-pas yooyu, nu mu def ak seen tawilaat yooyu, nu mu def ak seen tawilaat yooyu, nu mu def ak seen tafwidaat yooyu. Da ngay gis ne saaxibu taqdis te beneen téeréem bu bokk rek taqdis asxaas nga xam ne mooy jinaayatu tawil al fasidi an al aqida al islamiyya, moom pas-pas yooyu yëpp da koo dajji sànni ko ca àll ba, àgg ju jox leen ay melokaan yoo xam ne doy na waar. Talxiis na ko ci ne bokk na ci la ca njëkk mooy nee na ñi nga xam ne ñooy tawil madhabul muawwila, ñi nga xam ne ñooy tawil daa bokk ci la ñuy tawil mooy lan? Wa jaa rabbuk, ñu tawil la ne ko ña koy tawil ci ne majiullahi fii mooy majiu sawabihi, wa jaa sawabuhu. Saaxibu taqdis daan ne loola ak neen la. Di jéglu mbokk yi, xam naa jotaay tey moom dina bëri ay ndog-ndog, dina bëri ay ndog-ndog ndax dafa am lu ñu gaar te ba wutu danañu gaaraat, waaye ñu àggale ba fu mu yem bu soobee borom bi tabaraka taala. Saaxibu taqdis, xam nga alimam Ahmad ibn Hanbal, alimam Ahmad ibn Hanbal dafa wax ni wa jaa rabbuk. Bayhaqi dafa génne ci manaqib imam Ahmad ibn Hanbal sanad boo xam asar boo xam ne màng na sanad ba ci al imam Ahmad ibn Hanbal. Al imam Ibn Kathir wéral sanad ba daan ne laa xubaar alayhi ci al bidayatu wa nihaaya. Al imam Ahmad daan ne wa jaa rabbuka, loolu la ci Yàlla nam mooy wa jaa sawabuhu, du jëmmi Yàlla ji mooy ñëw waaye ab yoolam mooy ñëw. Xam nga ne al imam Ahmad ibn Hanbal moom kenn la ci ahli sunnati wal jamaa, bal daa bokk ci a'immatu ahli sunnati wal jamaa, ba moom lañ doon wax imaamu ahli sunnati wal jamaa. Waaye diglu wax jooju mu wax, diglu radd bi min saaxibu taqdis. Saaxibu taqdis mi ngi dajji wax jooju, mi ngi radd wax jooju, ànd ak ne nag saaxibu taqdis moom nee na daa bokk, daa nekk ci manhaj ahli sunnati wal jamaa. Saaxibu taqdis nee na arrabiu alla yacuudu tawilu ala asli nasl alsharci bilibtal, wa dalika ka tawilihim qawlahu taala wa jaa rabbuk biqawlihim wa jaa amru rabbik, fa inna hada xabarun sarix min Allahi bimajiihi Huwa maji'an yaliqu bi jalalihi fa ta'wiluhu bi maji'i ghayrihi bila dalilin ibtalun li hadha an-nass ash-shar'i. Saaxibu taqdis nee na gaañi ta'wil bi ñi wa jaa rabbuka di borom bi tabaraka wa taala wax, ñoom ñu koy ta'wile wa jaa amru rabbik wala nee na xam nga sax Aliou Ahmad dafa wax ni du jëmma mooy ñëw waaye ab yoolam mooy ñëw, wa jaa sawabuhu. Aliou Ahmad saaxibu taqdis nag mi ngi radd wax ji, mi ne wax fa ta'wiluhu bi maji'i ghayrihi bila dalilin ibtalun li hada an-nass ash-shar'i. Nee na maji'u gi mooy jaa gi nga ta'wilee ko firee ko leneen mooy ñëw lu dul jëmmi borom bi tabaraka taala, loolu yàq neenal teg ci sharia bi la, loolu neenal teg ci sharia la. Kon moom dajji na règlement boobu, dajji na qaida boobu, dajji na njàngale boobu, dajji na mazhab boobu, te mazhab boobu mazhabu ahli sunnati wal jamaa la, mooy al-imam Ahmad Hanbal ta'wil na sawabullahi tabaraka taala ne mooy maji'u sawabihi waaye du maji'u zaatihi. Saaxibu taqdis nee na maji'u gii nii nga dem ta'wil, nga dem firee ko maji'u xayrihi lu dul zaatihi, loola neenal teg sharia la. Léegi laaj bi mooy saaxibu taqdis nan la bokk ci ahlu sunna wal jamaa te moom day dajji pas-pasu ahlu sunna wal jamaa? Loolu ba ci njëkk, kooku benn la. Kon foofu wuute nag ahlu sunna wal jamaa bal da koo daj. Ñaareel bi, saaxibu taqdis moom nee na jël ab baat wala bala ma ñu saaxibu taqdis damay ñëw, damay dellusiwaat ci ñeen ci salafu saalix. Mbokk yi, salafu saalix mag ñu baax ña, Tirmisi daa génne wax joo xam ne ñoom ñoo ko wax, nga tànn ci ko demee ne Amash, mag kenn la woon ci mag ñu baax ña, ak Tirmisi. Xadis ci xar wala comme ñu ko leer li dem, ñoom dañ koo ta'wil jëlee ko ci almaana alxaqiqa yóbbu ko ci almaana almajaasi, daan ne lam jul mooy almaghfira war rahma, daan ne mag ñu baax ña noonu lañ ko firee. Abdullah Mubarak moom it daal di ta'wil, Ibnu Uyayna daal di ta'wil, maanaam Ibnu Uyayna kazalika wala mahabbatullahi daa koy ta'wil alqurb. Hamad ibn Zayd daal di ta'wil kazalik nuzulillahi mooy koy ta'wil al iqbal, iqbalullah tabaraka wa taala. Alfarra Buxaari ta'wil arrahma wala addaxk ci rahma. Kon ta'wil mooy sarfu lafzi an maanaahu zahir ila al maana alxaqiqi. Yaa ngi dégg de. Saaxibu taqdis nag mi ngi wax ne loolu ñi koy def mooy ahlul bidaa. Loolu nga xam ne moom la mag ñu baax ñu def. Saaxibu taqdis dem leen ci jinaytu ta'wil al-fasid page 23 nee na ta'wilu lafzi alladi lahu ma'nan zahirun la yufhamu minhu 'inda al-itlaq illa dhalika al-ma'na بالمعنى الخفي الذي لا يطلع عليه إلا أفراد من أهل البدع والفلسفات والكلام كتأويل الأحد الذي لا يفهم منه في لغة العرب إلا واحد بالذات. بفتح بيان. Nee na fekk ab baat mu am maana xaqiqi, am maana majazi, nga daal di koy sarf ci maana xaqiqi bi nga xam ne mooy njëkk a toog sam xel, dem yokk meneen maana boo xam ne maana xafi la, mooy nekkul li nga xam ne mooy njëkk a toog sam xel. Loolu mooy li nga xam ne kenn xamu ko ku dul afraad al bidaa, kenn xamu ko ku dul cuuji ahlul bidaa yi. Afraad mooy ay benn benn, kenn xamu ko dul cuuj ci ahlul bidaa yi, ñi nga xam ne ñoo bokk ci ahlul bidaa wal falsafa ak philosophe ak alkalaam. Te ku ne xam ne ni lii mu wax nii moom la Amash def, moom la salaf saalih yi def, moom la al imam Malik def ci an-nuzul, moom la al imam Ahmad def, moom la Amash def. Nee na nag jël ab lafzu jële ko ci maana xaqiqi bi yóbbu ko ci maana majazi yi, moom sax d'accord majaaz doo ko tuddee xafi, doon ne majaaz la bëgg a wax. Nee na loolu mooy li nga xam ne kenn xamu ko, kenn mënu koo dab, kenn mënu ci am ittilaa ku dul ay cuuc wala ay ñenn lil amaana ilmiya. Ma jëfandikoo baat mooy ay benn ku dul ay benn benn yoo xam ne dañoo bokk ci biir ahlul bidaa. Kon bu saxee ne kon sarfu lafzi an zahirihi ila al maana al majazi, ña koy def dañoo bokk ci ahlul bidaa, kon Amash ca biir. Kon yow duwalaale nga ahlu sunna wal jamaa ndax ñoom def nañ ko ci texte yu dul jeex nag. Ibn Hibban tawil al qadam dugalaale na Ibn Hibban, dugalaale imam Ahmad bin Hanbal, dugalaale imam Malik, dugalaale Amash, Tirmidi, dugalaale ñu dul jeex ak an-Nadr bi Shumayl ak al-Farra ak Abi Ubayd al-Qasim sallam ak ñeneen ñu du ñoom ñu nga ci biir. Kon kooku benn la ci anam nga mu wuuteeg ahlu sunnati wal jamaa, bal daal di dajji la nga xam ne moom la ñuy yaxal ñoom. Mbokk yi, kon loolu benn la, loolu mooy ñaar. Ñetteel bi mooy ñëw na ci ahlu sunnati wal jamaa ñi nga xam ne ñoo ta'wil xadis fa amma naaru Fala tamtali'u xatta yadaa allahu tabaraka wa taala rijlahu. Am ci riwaaya boo xam ne qadamahu alayha. Nee na ñi ko tawil nii, nee na tawil boobu du tawil bu wér, faasid la, tawil bu yàqu la. Te ñooñu ko def nag mooy ahlu sunnati wal jamaa. Jëlal Ibn Hibbaan. Ibn Hibbaan nee na qadam gi du ab cër, qadam gi mooy jamaa. Abi Ubayd al-Qasim sallam nee na qadam gi, An-Nadr ibn Shumayl nee na qadam gi mooy ña nga xam ne borom bi tabaraka taala xamoon na ni ñoom dañuy jiit, ñoom dañuy dem sawara, ni ko Bayhaqi toxale ci al-asmaa wa sifaat, ni ko wa kazalika ni ko Bayhaqi toxale ci al-i'tiqaad, maanaam al-i'tiqaad. Kon Ibn Hibbaan moom dafa tawil, noonu la ko tawilee, moom dafa tawil qadam gi, qadam gi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala wax, mu la koy tawilee aljamaa. Boo demee say xam day wax ne xatta yadaa rabb qadamahu fiha ay jahannam. Xadis boobu na ne hada alxabar min al axbaar allati utliqat bi tamthili almujawara wa dhalika anna yawma alqiyamati yulqa fi nnaari min al umam wal amkinati allati yu'sa Allah alayha fala tazalu tastazidu xatta yadaa rabb jalla wa ala mawdian min alkuffar wal amkina fi nnaari fatamtali. Mu daa koy tawil, daa koy tawilee mawdia. Nadir ibn Shumayl ñëw tawil ko jamaa. Nee na nag lii daa saaxibu taqdis nag moom, te ku ne xam ne Ibn Hibbaan dees ko génne ci salafu saalih, dees ko génne ci ahlu sunna. Abi Ubayd al-Qasim sallam kazalik saaxibu taqdis ci jinay tawil al-fasid page 21 nee na maalam yax daa bokk ci li nga xam ne diglu mu ne inna mimma yaziduna tamyizan li tawil al-fasid wa maarifatan bihi an nuxsi anwaahu wa naxsiruha wa anwaa altawil alfasid kathira نذكر فيما يأتي مع شرح موجز حسب ما يقتضيه ظروف هذا التمهيد. Mu ne nag ba ci njëkk mooy ma lam yaxtamilhu اللفظ بوضعه اللغوي، ومثاله تأويلهم قوله صلى الله عليه وسلم. Xam nga xadis bi mooy xadis bii ma jàng sànq, mooy xataa yadaa aljabbaaru qadamahu fi nnaar wala alayha. Nee na daa bokk ci li ñuy gën a ràññeelee tawil bu yàqu, tawil boo xam ne faasid la, jubut, tawil bu yàqu la. Mooy ñi nga bi ci njëkk mooy ñi nga xam ne dañuy tawilee xadis bi di ko tawilee leneen lu bokkut ak, maanaam di ko tawilee maanaam ab jamaa. Te Ibn Hibbaan def na ko, An-Nadr ibn Shumayl ak Abi Ibn Qasim sallam def nañ ko, te ñooñu dañoo bokkoon salaf saalih, bokkoon ci ahlu sunna. Nee na seen tawil bi tawil faasidun. Kon kooku day jëm ahlu sunna jamaa pare, maanaam day askano ci, day wax ne moom daa bokk ci manhaju ahlu sunna jamaa, ba pare nag di dajji ahlu sunna jamaa benn par benn. Kon dajji na ñetti bërëb a ngoog. Kon loolu bokk na ci li mu wax. Beneen bi it ci anam yi nga xam ne ci la dajjee pas-pasu ahlu sunna jamaa bi tawil, xool na ñi nga xam ne ñoo koy def ci ñi nga xam ne bokk nañ ci kuréel ahlu sunna jamaa yi pare di ko def, mu ne leen ñoon dañoo bokk ci cuuji mu'tazila ya te tuuj jahmiya ya. Ba ak loolu mi ngi ko wax ci page 7 ci tabal ci muqaddima bi. Nee na inna alfurqa alwaqia fi hadihi al umma qadiman wa hadithan kulluha ida am'anta nazar wajadta annaha raji'atun ila at-ta'wil al-fasid, faljahmiyatu wa aznaabuha min almu'tazilati wal ash'ariyati alkullabiyya wal maturidiyya. Nee na jahmiya yi ak seeni cuuj, maanaam ak seen ngeen mooy cuuj yi jahmiya yi ak seeni cuuj, te cuuj yooyu daa bokk ca ñoom mooy lan al ash'ariyya, mooy ñi nga xam ne ñooy ta'wil, ñi nga xam ne ñoom ñooy ta'wil. Loolu bokk na ci ñi nga xam ne waxal na ko ñi nga xam ne ñooy ta'wil te ñoom ñooy ahlu sunnati wal jamaa. Nee na it ki nga xam ne maanaam ki nga xam ne day ta'wil, kooku daa am ñaaw njort, daa ñaaw njort ci borom bi tabaraka wa taala, ñaaw njort it ci Yonent bi alayhi salaam, ñaaw njort sharia. Te loolu saaxibu taqdis mi ngi ko wax ci page 33. Nee na saaxibu taqdis nee na inna almutaarida li ta'wili nusus sharia min gayri burhanin min alshariati ذاتها سيء الظن بالله ورسوله وشرعه. Nee na ki nga xam ne day ta'wil nusus sharia yi, kooku dafa ñaaw njort ci borom bi tabaraka wa taala, ñaaw njort ci Yonent bi alayhi salaam, ñaaw njort ci sharia ji. Loolu bokk na ci li mu wax ne moom la waxal al muawwila. Te ñi nga xam ne ñooy ta'wil ñi ci jiitu mooy salafu salih, ku ñaareel mooy ahlu sunna wal jamaa, salafu salih comme ni ma tuddoon sànq. Bokk na ci ay waxam ba tey kazalik ci radd pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ba pare di askanoo ci ñoom, mooy ne Ñii wax ne majaaz am na ci alquran, nee na wax ni majaaz am na ci alquran, loolu musiba bu rëy la, bokk na ci musiba yi nga xam ne moom la Yàlla natul islam. Maanaam moom nee na majaaz amul ci alquran. Ñi nga xam ne jàpp majaaz am na ci alquran te ñoom ñooy al muawwila, képp koo xam ne tawil na rek jàppal ni daa jàpp ne majaaz am na ci alquran. Exemple Amash bi mu tawilee al maghfira, maanaam dikku borom bi tabaraka wa taala ak harwala, mu daa koy tawile al maghfira wa rahma, daa jàpp ne kon majaaz am na ci alquran ndax da koo sarfu an al maana al xaqiqi jëm ko ci maana al majaaz yi. Alimam Ahmad bi mu tawilee majiullahi ak alimam Malik bi mu tawilee nusul, loolu mooy majaaz. Majaaz mooy tawil fu mu amee rek jàppal ni kooko def na li ñuy wax majaaz, wala ab maanaam def na muqaarana diggante xaqiqa ak majaaz. Saaxibu taqdis nag moom nee na wax ne majaaz am na ci alquran wala am na ci sunna, loola daa bokk ci musiba yi nga xam ne nattu yi nga xam ne moom lañu Yàlla nattoo. Maanaam am natt la ko jàppe ne am natt la daal, te majaaz te ahlu sunna jamaa yi dëppoo nañ ci ne majaaz am na ci alquran, lu dul ñenn ñi, ñenn ci ñoom ñoo way jàdd ci ñoom, donte saaxibu taqdis bool na ci Ibn Abdi Bar, te Ibn Abdi Bar bokku ci. Ibn Abdi Bar boo dem ci at-Tamhid ak al-Istizkar, bëri yu ñu waxee majaaz kenn xamu nu mu toll, baatu majaaz li mu koy utilisé woo kenn xamu nu mu toll. Doy na ci rek mooy lafzu daxk, mu ne fa hada majaasun te al-Istizkar. Waaye saaxibu taqdis boo demee ci 73, page 73 ci nay tawil nee na inna min albalaawi allati ubtiliyat biha ummatu lislam بعد انقضاء قرن الصحابة والتابعين بلية القول ولا بلية القول بوقوع المجاز في القرآن الكريم والسنة النبوية المطهرة. Nee na wax ne alquran am majaaz am na ci biir, te nag boo gisee majaaz dàq tawil moo ko tax da bañ tawil ak dàq tawil moo tax mu ne mu bëgg a dàq ne majaaz amul ci alquran. Ndax ñi tawil dañ naan la mooy nga jële baat bi ci maana xaqiqi yóbbu ko ci maana majaaz yi, ni ko Xasaali di taarife ci al-Mustasfa fi ilmi al usul, ak al Amidi ci al Ihkam, ak ar-Razi ci asasu taqdis, ak ñeneen ñu dul ñoom, Ibn Hazm. Léegi nee na wax ne alquran dafa am majaaz, sunna si bi am na majaaz, nee na loolu musiba la, am natt la boo xam ne borom bi tabaraka wa taala da koo nattoo xeetul islam, da koo nattoo xeetul islam. Ba pare nag di askaro ahlu sunnati wal jamaa ñëpp dëppoo nañ ci ne alquran am na majaaz. Benn ñii dañ koy wax wala ñii jëfe ko ci texte, buñ ku ci tawil rek jàppal ne ko jàpp ne kon majaaz am na ci alquran, ndax tawil fu mu amee rek maana majaaz moo fa am, maana majaaz yi moo fa am. Boo demee kazaalika jina tawil fasid ci page 40, nee na ñi nga xam ne ñooy tawil, moo xam ashariya la, moo xam ñi moom nag tawil bi daa am ñu ko jël jàpp, daa am ab kuréel bu mu jël génne leen ci ahlu sunnati wal jamaa, ba par nag di am lu muy askanal ahlu jamaa, fekk na ci jëmam tawil booba ci jëmam ahlu sunnati wal jamaa ñoo koy def. Nee na ñi koy def ñoom dañoo am seen diine dañ cee tanaqut, dañoo am tanaqut gu rëy rëy ci seen diine, dañoo am ngëlëmte gu rëy rëy ci seen diine. Loolu wax na ko ci nekk tawil fasid ci ñiy tawil. Nee na it kazalika ñi nga xam ne ñooy tawil, seen tawil ba ña ngi ko jëlee ca yahud yi ak nasraan yi. Te nag ñi tawil ñooy salafu salih ak ahlu sunna wal jamaa, ni ma ko leer la ci taxi, ni ma ko leer la ci taxi al imam Ahmad, ni ma ko leer la ci mag ñu baax ña démb ak tey ni ma jaaraatee. Boo demee ci page 26 ci dina tawil nee na wa min al adillati alqaadiyati bi dalika aydan anna tawila bi istilaahihi almutaaxir almuhaddis yumathilu fikran, te lañ jur mooy tawil gi nga xam ne bi maana naqlu lafzi an almaxna alzahir ila almaana almajazi. Nee na bi istilaahihi almutaaxir almuhaddis yumathilu fikran waafidan tasarraba ila aljahmiyati walmu'tazila min almasadir alyahudiyya wannasraniya. Nee na tawil gi nga xam ne mooy ji ahlu sunna def ngoo lañ jublu nag mooy sarfu lafzi an zahiri yi, buñ ne lagg, bu Yàlla waxee lagg nga ne magfira ni ko Ahmad defee, bu Yàlla waxee Yàlla dikk ne nga ni sawabuhu dikk ni ko Ahmad ni ko al-imam Ahmad defee, bu Yàlla waxee yanzilu nga ni yanzilu amruhu. Nee na loolu mi ngi jóge ci masaadiru ci yahudi lañ ko jëlee, ci yahudi la jógee ak nasaraan yi ñëw ci jahmiya yi. Subhanallah, xanaa kon al-imam Ahmad ibn Hanbal daa bokkoon ci jahmiya yi, daa amoon pas-pas boo xam ne ma nga bàyyi ko ca nasaraan yi ak yahudi ya. Xanaa kon al-imam Malik mi nga xam ne tàbbi na ci lii moom daa façon pas-pas boo xam ne daa bàyyi ko ca yahudi ak nasaraan ya. Ah, xanaa kon Mag ñu baax ña, salafu salih, Amash ak Tirmidi, Ibnu Mubarak, al-Farra, al-imam Ibnu Hibban, Ibnu Jarir at-Tabari ci al-Jamia, te ñi nga xam ne tawil nañ ci ay anam yu bare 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 bare. Xanaa kon ñoom dañoo amoon pas-pas boo xam ne ma nga bàyyi koo ca masadirul yahudiya wa nasraniya, maanaam ma nga bàyyi koo ci téere yi ña nga xam ne duñu ay jullit. Subhaanal malik al quddus. Ala kulli xaalin, saaxibu taqdis moom liñ ciy tër mooy ne wax ji mu wax ne moom daa nekk ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, ba pare nag anam yu mel nii ak melokaan yu mel nii lay jël di ko melal ahlu sunna wal jamaa. Kon kayfa na muy bokkoo ci ñoom? Maanaam ki nga xam ne daa gis ne ñii pas-pas bi ñu yor mi ngi jógee ci al yahud wa nasraan, nan lay askanoo ci ñoom? Loolu kayf mustahil. Loolu am xel nangu ko, mbokk yi. Ba tey kazalika te ci dajji pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa ba pare di askanoo ci ñoom, ubbi na benn bunt boo ci page 37, tuddee ko almatlab alxamis, anna tawil alfasid aslu kullu bidaatin zaharat fi lislam. Nee na tawil fasid bi nga xam ne moom la ahlu sunna di def, nañ bàyyi xel leen nag ñi muy waxal ahlu sunna lañ, ahlu sunna ngi ci biir, al mu'tazila ngi ci biir, al jahmiya ngi ci biir, al batiniya ngi ci biir. Waaye ñi ci soxlaal rek mooy ahlu sunnati wal jamaa, ñi nga xam ne dañuy mooy al ashaira ak ñeneen ñu du ñoom, nga xam ne fasuñu loolu ci ashaira. Loolu mat laa xam, mbokk yi. Nee na ñi nga xam ne ñooy tawil bii nag, nee na tawil ci jëmam lépp luy bépp bidaa bu mos a feeñ ci lislaam rek, tawil bi moo ko waral. Moo tax mu ne mu daal di jàng wax jooju Ibnul Qayyim wax ci al-Kamil Shafiya: hada wa aslu baliyati al-islami min tawili di tahrif wal butlaani, wa huwa alladi qad farraqa sab'ina bal zaada thalathan xawla di lburhani, wa jamiu ma fi lkawni min bidacin wa ahdathin tuxaalifu mujib alquran. Ba fam yem texte Ibn Qayyim boobu mu wax ci alkafir Shafii, nga xam ne da koo taalif ngir saxar ci ay pas-pas yoo xam ne daa wuuteeg pas-pasu ahli sunna jamaa. Bokk na ci lam jox mooy wa kada al aliyu bi dhatihi subhanahu id yastaxilu xilaafu dha bi bayaani. Waaye liñ ci tol mooy waxi saaxibu taqdis, nee na tawil gi mi bañ moom te ahli sunna di ko def, loolu moo waral bépp bidaa, lépp luy bidaa, lépp luy toj ci islam, loolu moo ko waral. Te tawil boobu moom la salaf saalih doon def, moom la ahlu sunnati wal jamaa kadalika def, moom la ahlu sunna jamaa kadalika def. Kon loolu bi tekki mooy lan? Jam na ahlu sunnati wal jamaa ba pare di askano ci ñoom. Loolu nu mën a nekkee kayif, mbokk yi? Loolu mënta nekk. Ba tey ahlu sunnati wal jamaa ba tey mi ngi laaj war seeni pas-pas. Bokk na ci fu mu ko rajee mooy melal na leen ci ne ñoom dañoo perte ndax pas-pas bi ñu amee. Ku ne xam ne ne ahlu sunna wal jamaa daa bokk seen pas-pas mooy tawil wa tafwid. Boo demee ci yeneen tawil al-fasid page 37 kazalika noonu la waxaat na fa lu mel noonu. Nee na ñi nga xam ne ñooy tawil, ñi nga xam ne ñooy tawil, nga xam ne moom dani wa ida lam yadfar bi dalilin aw shubhatin yaghtarru biha almaghruruun walmakhdu'uun lajaa ila layyi a'naaqi an-nusus بالتأويل حتى تتفق مع مذهبه وما هي بمتفقة، فانتشرت البدع والضلالات بهذه الطريقة وأصحابها الخاسرون يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Nee na tawil ñi koy def nga xam ne dañuy tourner nusus sharia yi di tawil ngir mu dëppoog seen ngir, ngir mu dëppoog seen ngir, wala mu ngir mu dëppoog seen réeraangi googu. Loolu ña koy def nga xam ne dañoo perte, wa asxaabul xaasir, dañoo perte, dañoo jàpp ne li ñuy def baax na, fekk ne yow la ñuy def baaxut. Mooy li Yàlla wax ne qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'malan alladina dalla sa'yuhum fi lxayati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Te Amash xanaa da ciy bokkaal ndax moom ta'wil na ak waroom xam-xam salaf saalih, ta'wil yi jóge ci ñoom kenn xamut nu mu toll, kenn xamut nu mu toll. Kon loolu ba tey daaj ji pas-pas ahlu sunna jamaa. Mbokk yi ngi gàttal, boo demaatee ci page 113 kazalika nee na ñuy ta'wil ci jëma dañoo bokk ci ahlul ahwa, ñi nga xam ne ñooñ bànneex dañ caa bokk. Waxaat na feneen ne ñi nga xam ne almajaziyun mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne alquran am na majaz. Subhanallah. Ñi nee na ñi nga xam ne dañoo wax ne alquran majaz am na ci alquran, ñoom seen xarat, seen objectif mooy nit ñi bàyyee leen terrain bi ngir ñuy mën a def lu leen neex. Te ñuy wax ne alquran am na majaz mooy ahlu sunna jamaa, dalee ko ci salafu saalih. Ndax wax ne alquran am na majaz mooy nga fekk xar wala mooy nga fekk wa jaa rabbuka ngeen wa jaa sawabuhu, ku ne xam ne ni jaa sawabuhu loolu majaz la, loolu majaz la.
Boo xam ne al majazul mursal la jox ci balaaxa, ci ilmul bayaan. Ku jàngee ilmul bayaan, ku xam ilmul bayaan, da nga xam ne ci ilmul bayaan am na lu ñuy wax al majazul mursal. Al majazul mursal nag alaqa bi léegi-léegi alaqa bi day doon lu bari. Alaqa bi mën naa doon li ñuy wax alsababiya, wala mu doon almusababiya, wala mu doon almahalliya, wala mu doon alxaaliya, wala mu doon ictibaaru ma kaana aw ictibaaru ma yakun. Boo dem ci ulama ul balaaxa, bu ñuy xaaj ci alaqa yi nga xam ne mooy alaqa yi nga xam ne mooy alaqaatu majazul mursal, dañ cee boole waale ictiqa, maanaam dañ cee boole waale loolu. Am na ñuy wax al majazul aqli. Al majazul aqli tamit daa bokk ci ay alaqaam, mooy maanaam li ñuy wax as-sababiya. As-sababiya mooy nga tudd mbir moo xam ne du ñëw de, waaye lii ñëw ci moom lay bàyyi koo, nga daal di far tudd mbir ma. Exemple bu borom bi tabaraka taala waxee ni Yàlla bu bëgg wax ne ab yoolam day ñëw, daan ne Yàlla day ñëw, fekk ni du jëm mooy ñëw, waaye lay ñëw ci moom lay bàyyi ko, mooy ab yool. Kon loolu la muy teg, loolu la ñuy wax majaas. Loolu daa bokk ci al majaasul aqli, daa bokk ci al majaasul aqli boo xam ne alaqa bi mooy sababiya la. Loolu nag mi ngi aju ci wàllu xam-xam balaaxa, ilmu balaaxa, ci ulumu luga al arabia. Waaye li ma ci ñor mooy ahlu sunna wal jamaa dañoo dëppoo woon ci ne, ahlu sunna wal jamaa dañoo dëppoo woon ci ne majaas am na ci alquran, lu may ñenn ci ñoom ñoo xam ne dañoo jàdd ak ñi nga xam ne bokkuñ aslan ci ahlu sunna wal jamaa, waaye dëppoo nañ ci ne majaas am na ci alquran. Loolu moom lu am na ci alquran, majaas am na ci alquran. Saaxibu taqdis ñëw ne ñi nga xam ne dañuy wax majaas am na ci alquran, lay seen objectif mooy lan? Ñi bàyyee leen terrain bi ngir ñi mën a def leen neex te kenn du leen wax dara. Subhanallah. Loolu saaxibu taqdis mi ngi ko wax ci jinaay tawil fasid page 84. Nee na wa hada talazum alwathiq bayna almajaz wa bayna nafi sifat huwa alladi yufassiru lana السبب في كون عامة من يقول بالمجاز في القرآن والسنة هم المعتلة لنصوص الصفات والقدر على أنه غير منكور ولا مستبعد أن يكون بعد فحول كلام الذين قالوا بالمجاز قصدوا إلى تحقيق أغراض قصدوا إلى تحقيق أغراض مستورة ترمي إلى زعزعة أصول الدين وهلهلة يعني ثوابته وإزالة اليقين من نفوس المسلمين حتى تخلو لهم الساحة لممارسة المنكرات والعزائم من غير نكير. Nee na ñi nga xam ne ñooy wax ne majaas am na ci alquran, boo xoolee majaas bi ñuy wax ak ni mu amee alaqa ak dàq melokaan Yàlla yi, te mi ngi tuumal ñi nga xam ne dañuy tawil, ñoom lay wax ne dañuy dàq melokaan Yàlla yi. Neen boo ko xoolee jàng ko ci biir da nga gis ne kóoyal ñi nga xam ne ñooy wax ne majaas am na ci alquran, la ñu jublu mooy dafa am ay objectif yoo xam ne moom moo leen tax a jóg, yoo xam ne dañ koo nëbbu. Objectif yoo xam ne bu sottee lan lay waral mooy pas-pasu diine yi dañ koy yëngal, sikk sàkk yi nit ñi, yaqiin bi jullit ñi waroon am dañ koy dindi, ngir dem ba terrain bi day dem ba nga xam ne ñoom doo nga fiy nekk, ñu mën a def seeni munkaraat, seeni bakkaar. La ci gën a yéeme nag, mu joxe exemple ci ku ñu wax an-Nazzam, Ibrahima an-Nazzam, nga xam ne kenn loo ci Mu'tazila yi, nee na daa nekkoon ci diine Ibrahima yi, daan weddi nubuwwa, di weddi ak dekki. Ci mujj dundam daa jóge ci teera, daan daanu, fekk ne dafa màndi woon. Ne kon gannaaw kii da defoon lii, kon loo may tekki ne almajaziyun ñi wax ne alquran am na majaas, ñi te mooy mu awwila ahlu sunna, ñoom dañoo kii. Kon subhanallah mbokk yi, xam naa foofu la ñuy daanelee kàddu gi. Am na feneen fu mu waxee ni ñi tawil, ñi wax ne fawqiyatu sharaf dafa am, ñoom ñooy aljahmiya, te loolu ahlu sunna jamaa ñoo ko wax. Boo dem ci Qurtubi wala nga dem ci mufassiruna yi, bëri na ci ñu ëpp ci ñoom jumhur dañuy wax ne fawqiyatu sharaf la Yàlla bëgg wax ci laay jooj yi, wa in wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi, mu ne ñoom ñooy aljahmiya ak yeneen ñoom. Kon mbokk yi, def naa ni tomb boobu fii la yam. Mooy kon leeral nañ ci ne saaxibu taqdis nee na moom daa nekk ci manhaju ahli sunna jamaa, leer nañ ñoom ñooy ahlu sunna jamaa. Defe naa ni ku jàngat démb ak tey li fi jot a leeral, da nga gis ne kon Zarkashi génne na ko ci ahlu sunna jamaa, Ibnu Jawzi génne na ko ci ahlu sunna jamaa, Ibnu Khaldun génne na saaxibu taqdis ci ahlu sunna jamaa. Ñun nag duñu wax ne génne na ko, borom xam-xam yi la ñuy toxal. Imam Ahmad ibn Hanbal génne na ko ci ahlu sunna wal jamaa, génne na ko ci ahlu sunna jamaa, wala moom ci jëmmam moo génne Imam Ahmad ci ahlu sunna jamaa. Xool ban la ci. Ala kulli xaal daal dajj na seen pas-pas ñoom, dajj na pas-pasu ahlu jamaa, dajj na pas-pasu imam Malik, dajj na pas-pasu Képp koo xam ne mas ngaa jaar ci tawil, dajji na sa pas-pas, dajji na sa pas-pas. Ibnu Khaldun génne na saaxibu taqdis ci ahlu sunna jamaa, Ibnu Jawzi kadalik, kon nu ko leeral, Ibnu Salah, Shawkaani, Ibnu Qudama ak ñeneen ñu dul ñooñu. Ibnu Qudama nag day bañ, maanaam day bañ tawil, tafwid moo tax may wax, xam nga moom saaxibu taqdis tafwid taatil la koy tudde. Kon mbokk yi, def naa ne point boobu leer na. Kon saaxibu taqdis li mu wax ci page 22 ne man ala manhaji ahli sunnati wal jamaa, loola bu ñu lëñbatee waxi ahli sunnati wal jamaa ñoom dàq nañ ko set. Wa hadal qadr kifaaya, loolu ci la ñu daalee point boobu. Bu ko defee mbokk yi, dañu ñëw ci beneen point, jàll ci biir taqdis asxaas bu soobee borom bi tabaraka wa taala. Mbokk yi, sunu juróomeelu point ci jotaay bii mooy dañuy ubbiwaat beneen buntu ci saaxibu kitaabu taqdis, mooy buntu bi nga xam ne saaxibu taqdis da ko ubbi ci page 25 wala 24, tuddee ko ab tamhid. Tamhid bi nag la mu làmboo lii la, mooy ne pas-pasu saxaaba ya dafa setoon wicc wicc wicc, daray bi daa ñëw ci woon, daray tasawuf rexu ci woon, tasawuf ak yeneen xeeti bidaa yépp amul woon ci pas-pas yooyu. Làmboo na it nga xam ne tamhid la boo xam ne lam cay ishaara mooy tasawuf daa bokk ci xalaat yi nga xam ne dañoo gën a ci lislaam, waaye amutoon ci jamono saxaaba yi nekkoon seen pas-pas. Tegal foofu sa baaraam. Mu rotal benn xadis boo xam ne da koo dagg, tegal foofu, dinaa ci ñëw. Làmboo na it nee na tey li ñuy niqaas tey mooy wax gi làmboo na it ci ne saxaaba yi ñoom ñooy exemple bi gën a mag ci topp sunna, maanaam ñoom ñoo topp sunna, topp sunna ba nga xam ne ku bëgg topp sunna nga xam ne doo dugg ci dara bi daa li nga nekk lépp topp sunna la. Nee na saxaaba yi ñooy exemple bi gën a mag. Nee na saxaaba yi làmboo na it ne saxaaba yi ñoo gën a sori bidaa, ñoo gën a sori bidaa. Loolu lañ fas yéene niqaas mbokk yi ci yeneen point. Point bu njëkk bi mooy fahmu saxaabati xujjatun alayhi. Xam naa loolu nag dañuy dugg ci téere bi, jàng texte bi gudd na loolu, firi ko daa di wax fi ñuy teg sunu baaraam ak li nga xam ne ci la ñuy ñëw. Bu ko defee loolu mbokk yi ci lañ fas yéene ubbiwaat beneen buntu. Mbokk yi, saaxibu taqdis ci page 24 daa ubbi benn bunt daa ne at tamhid, maanaam bala maa dugg ci téere bi, nee na bala moo dugg ci téere bi day def ak laytaay. Laytaay gi lu mu làmboo mu ne naqaau aqidati rail al awwal xiina xalat min al afkaari daxila. Nee na li ma ciy leeral mooy saxaaba ya seen pas-pas dafa setoon wicci ci bidaa, daa setoon wicci ci xalaat yu bees yi nga xam ne moo dugg ci lislaam ginnaaw saxaaba yi. Al afkaaru daxila mooy yi nga xam ne ñoo gën a ci lislaam. Loolu mooy adresse u tamhid bi. Tegal foofu sa baaraam. Kon loolu lu mu ci bëgg junju mooy ne tasawuf daa bokk ci xalaat yi nga xam ne dañoo gën ci lislaam waaye bokkutoon ci xalaatu saxaaba. Loolu des na ci ñëw, duñ ci taxaw sax, dañuy tudd ay woroomi xam-xam ni rad nañ loolu rek jàll. Nee na lamma takafala allahu taala bi xifdi hada ad-din alxaatim min abathi alaabisin wa siyanatihi min taxrifi aljahilin wa intixaali alghalin kana la budda min baqaa'i hada ad-din mahfuzan min altaxrif waltazwir xatta taquma xujjatu llahi ala xalqihi. Nee na borom bi tabaraka wa taala daa warlu boppam ne mooy sàmm diine ji, daa warlu boppam ne mooy sàmm diine ji ba yàqu way yàq ñi ak soppi way réer ñi du ci mën a dugg, kenn du ko mën a soppi comme ni ñu yàqee diine ko jiitu. Nee na bi nga xamee ne Yàlla warlu boppam loolu moo tax diine ji faw jamono ji nekk dañ koy sàmm ci taxriif wala yàq diine ji ak it soppi ko ak falsafiye ko ba keroog ba borom bi tabaraka taala di mën a am lay ci kaw mbindeef. Aha, loolu kay dëgg la, loolu du suriiti, loolu dëgg la. Mu ne walamma kaana xamlu hadihi al amana min almasuliyat aljasima wa adaa'uha min alwajibat alazima kaana la budda an yaxtaara allahu laha jilan min alabrar wa ummatan min alaxyar hum ahlu xamaliha wala hum ahlu xamliha وقادة أدائها، فاختار الله لهذه الأمة الصحابة الكرام الذين هم أعلام الفضيلة ورعاة الأمانة ودعاة الهداية. Nee na lii nga xam ne mooy sàmm diine ji, aar diine ci pas-pas yi bon ak ay noonam ak pas-pas yi bon yi ba nga xam ne bañ yàq diine ba diine du mel comme diine yi ko jiitoon, nga xam ne seeni ñoñ dañ koo yàq ginnaaw yonent ya ko Yàlla joxoon. Nee na bi nga xamee ni Yàlla warlu la boppam ne loolu moo koy sàmm, te tax bu koy sàmm da koy awale ci ay mbindeef, te responsable bu diis la, maanaam responsable la boo xam ne dafa diis gan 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 gan, te it fexe ba maîtriser ko, fexe ba joxe ko nam waree, daa bokk ci waajibaat, daa bokk ci obligatoire yi nga xam ne yu rëy la. Mais bi nga xamee ne demee noonu nag, saaxibu taxlis mooy wax mais bi nga xamee lu mel noonu am na, faw mun na ñàkk Yàlla tànn, mun na ñàkk Yàlla da koy tànnal ak maas, maanaam ab génération boo xam ne génération bu baax la ñu yoon, ñoom ñoo koy tànn, ñoom ñooy yenn sa responsable boobu, te nee na ñoom ñooy saxaaba yi. Loolu dëgg la, kooku duñ fi taxaw. Mu ne an Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah jël na ci Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qaal: inna Allaha nadara fi qulubi al-ibadi fa wajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam xayra qulubi al-ibad fastafahu li nafsihi fabta'athahu bi risalatihi, thumma nadara في قلوب العباد بعد قلب محمد فوجد قلوب أصحابه غير خير قلوب العباد فجعلهم وزراء نبي يقاتلون عن نبيه. من رواه أبي داود الطيالسي وأحمد، وقال الهيثم رجالهم موثقون، وقال أحمد شاكر إسناده صحيح وحسنه الألباني. Mu indi benn asar boo xam ne da ko jële ci Abdullah ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud daan ne Yàlla da day xool ci xoli jaam ñi, mu gis ne xoli Yonent alayhi salaam moo gën ci xoli jaam ñi, mu daal koy tànn def ko yonent. Ginnaaw loolu Yàlla daal di xoolaat xoli jaam ñi, mu gis ne ginnaaw xolu Muhammad xolu saxaaba yi ñoo gën ci xolu jaam ñi, mu daal leen tànn def leen, mu tànn leen def leen ay saxaabaam, def leen àndandoo yoo xam ne ñooy ànd ak Yonent alayhi salaam, def leen ay taalibe Yonent alayhi salaam, def leen muy ay ministère nga xam ne dañuy ànd ak moom di xeex moom ci diine ji. Xadis bi ndax foofu la yem, yemal foofu, dañ ko dagg, dees na ci ñëw. Tegal foofu sa baaraam ci yi nga xam ne war nañ ci ñëw, foofu ngay teg sa baaraam ci xadis boobu. Waaye liñ ci ñor mooy nee na fa rabbahum annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi dhilli alkitab wa sunna wa ala dawihima tarbiyatun mithaliyatun ahallathum lilqiyam bilmuhimma wa li an yakunu masalan ulya fi littibaai walbu'di an alibtidaai li kulli man yati ba'dahum ila an yarisa allahu al arda wa man alayha. Nee na saxaaba yi dan yi dafa yar saxaaba yi ci alquran ak sunna ak ci leer ak alquran ak sunna, ñu def ñoom éducation boo xam ne moo leen permettre bañ mën a taxawee, bañ mën a yenn responsable bu rëy bi mooy sàmm diine. Yonent atam da leen yar ngir lan? Ngir ñu nekk exemple bi gën a mag ci topp sunna, waaye exemple bi gën a mag ci sore bi daa. Loolu dëgg la, waaye xujjatun alayhi, loolu moo ci ñor. Tegal foofu sa baaraam nga tuxuwaat, kon texte bi day gudd. Nga tuxuwaat mu ne saxaaba yi, maanaam nga tuxuwaat mu ne saxaaba yi fa kaanat, déglul fii, fa kaanat, dama am lu ma jénn, fa kaanat aqidatuhum wa ibadatuhum wa axlaaquhum wa muamalatuhum wa kaafatu shu'unihim tatbiqan hayyan lima jaa bihi alkitabu wa bayanatuhu sunna, fahimina nususahuma fahman daqiqan lakin min gayri takallufin bal ala saliqa, faqihina jamia madlulatiha fiqhan saliman lakin min gayri tasannuin. Nee na saxaaba yi, wax ji da mooñ ci foofu lii ñuy waaj wax, tegal sa baaram. Nee na saxaaba yi seen pas-pas ak seeni jaamu Yàlla ak seeni jikko ak seeni jëflante ak seen mbir yépp nag daa dëppoog alquran sunna, da maam daa ñëw ngir appliqué, daa appliqué li nekk ci alquran ak ci sunna bi alayhi salaam. Neen dañoo nee na saxaaba yi dañoo dégg texte sharia yi dégg xóot boo xam ne du amul benn takalluf. Foofu mooy fi ñuy taxaw, foofu mooy fi ñuy taxaw ginnaaw fële, bokk na ci bërëb yi ñuy taxaw ci bunt bi. Mooy d'accord, ñu nag ñu ne dëppoo na ci ne saxaaba yi seen pas-pas, seen jaam Yàlla daa ñëw ngir appliquer, waaye boo d'accordee lii rek ci jëmmam loolu xujjatun alayk. Ba tey jàll mu ne saxaaba yi muttabiina xayr mubtadiin. Nee na saxaaba yi Dañoo topp su lépp lu ñu def rek dañ ca, lépp lu ñu def rek dañ ca, maanaam saxaaba yi dañoo topp seen si islam te sosuñ dara ci diine ji. Teel foofu sa baaram. Loolu it, loolu foofu tegal sa baaram. Mu waxaat ne wa ala hada fa man arada an yaisha al islam fi fikrihi wa aqwalihi wa af'alihi wa axlaaqihi wa muamalatihi wa aadatihi falyanzur fi sirati sahaba fa innahum kanu ala hudan min rabbihim, ala hudan min rabbihim imtasalu al-islam as-sahih al-kamil al-khali min shawa'ib al-bida'i wal muhdathat wal khurafat wal dalalat allati lahiqat al-islam ba'da inqirad dhaka al-jil al-mukhtar. Nee na képp koo xam ne bëgg nga dundal islam ci say wax ak say xalaat ak say jëf ak say jikko ak say jëflante ak say aada, xoolal ni saxaaba yi daan dundee nga doxe ko. Mbokk yi, fii dañ fi bëgg a taxaw def fi ay radd. Radd bu njëkk bi mooy lan? Point bu njëkk bi mooy lan? Daa xadis bi mu rotal, xadis bi nga xam ne saaxibu taqrib rotal na ko ci Abdullah Mas'ud moo ko wax. Xadis boobu jëmam tadlis da caa am. Loolu fas yéene leeral. Xadis boobu nga xam ne tadlis bi mu ci amee mooy da koo dagg. Xadis bi daa am lu mu ca dagg loo xam ne bu ko indi xadis loola xujjatun alayhi, maanaam xabbu la woo xam ne ñii layal ñii wax ne albidaatul xasana am na ci diine dañ koy layoo, muy xab woo xam ne ñenn ci ñoom bu léegi-léegi buñ bëggee bu ñu jàmmaarloog ñi nga xam ne ñooy layal bidaa rafet dañuy taddi xab woowu léegi-léegi. Xab woowa la dagg nag des na ko leeral ci référence yi mu joxe ak référence yi nga xam ne joxe wu ko te xadis barto. Loolu mooy taxawkaay bu njëkk bi. Ñaareel bi, wax gi mu wax ne saxaaba yi, maanaam saxaaba yi seen mbir yépp dafa daa ñëw dañ ciy appliqué alquran ak sunna. Ak wax gi mu wax ne saxaaba yi dañoo topp sunna si alayhi salaam, wàccu ñu yoon wa te amul lenn luñ sos. Wax jooju nag ci lañ ci fas kenn taxaw tamit kazalika ci ne xujjatun alayhi. Loolu moo ñu permettre ñu dem xooli saxaaba ya. Ginnaaw moom nee na saxaaba yi seen mbir yépp daa appliqué alquran sunna. Léegi boobaa dañuy dem xool saxaaba yi ñu tànn ay masala yoo xam ne gannaaw moom moo ko wax, wax ji xujjatun alayhi mooy saxaaba yi ci jëmmam nañu déggee woon diini ak moom ni mu ko déggee ndax benn la. Gannaaw moom nee na saxaaba yi seen mbir yëpp seetewu dara. Foofu day fa taxaw ñaari point. Point bu njëkk bi mooy lan? Mooy mbir yi nga xam ne saxaaba yi am na nuñ ko déggee ñu daa koy gaaral ba pare nag moom mu jël mbir yooyu daa koy sànni ca poubelle, daal ne lii ngirum bidaa la, daa koy tabdiya te saxaaba yi ñoom ñoo ko def. Tàmbali ko ci dañ ci tànn ñaari point lu mel ni barkeelu bi ci njëkk mooy albidaa, bu ñaari mooy barkeelu. Maanaam wax ji mu wax du saa gisee dañ koy wedd, dëgg la de, waaye wax ji xujjatun alayhi. Maanaam moom daa wax ni saxaaba yi seen mbir yëpp yëpp yëpp, seen pas-pas, seen jaam Yàlla, seen jikko ak seen mbir yëpp daa appliqué alquran ak sunna. Wax ne saxaaba yi ñoom dañoo topp sunna bi alayhi salaam, tegu ci yoon wa te sosuñ ci diina ji. Wax ne koo xam ne bëgg nga dundu lislaam yu set wicc, xoolal lañ daan jëf ngay ko def. Léegi nag loolu moo ñuy permettre ci point bu njëkk yi mooy lan? Saxaaba yi nan la ñu dégge woon yenn masala yi nga xam ne moo dox ci diggante as-suufiya ak adiya as-salafiya. Ñu tànn ci ñaari masala lu mel ne bidaa ak barkeelu. Bu d'accord ne saxaaba yi lan seen mbir yëpp, ndax nga bàyyi xel leen moom settewu dara, wa kaafatu shu'unihim la wax seen def alquran. Kon après dañuy indi dégginu saxaaba yi ci bidaa ak dégginu saxaaba yi kazalika ci barkeelu. Boobaa bu fekkee dëppoo naag moom mazhabam ñu xam ne kon kazalik, bu fekkee dëppoo ak mazhabam kon wax ji xujjatun alayhi, ndax moom wax ne saxaaba yi lépp luñ defee la dëppoo alquran sunna. Loolu mooy point bi njëkk bi. Ñaareel point bi mooy lan? Wax ju mu wax ne saxaaba yi seen mbir yëpp daa ñëw daal di appliquer alquran sunna te ñoom sosuñ bi daa mukk. Wax jooju jéemam ay sëriñam wedd nañ ko ñëpp sànni ko ci àll ba. Dara ay sëriñam, maanaam man moom laa fi àndal, waaye damay leeral manhaj bii ñu nekk ni daa bëri ak tanaqud. Ay sëriñ wedd nañ ko, Cheikh Islam wedd na ko ci al minhaj, minhaju sunnati nabawiyya fi naqdi kalaami shi'ati al qadariyya. Weddiwaat na ko ci téere boobu di, maanaam ci téere boobu di iqtidaau sirat al mustaqim fi muxaalif ashaabil jahim. Wa kadalika la ñu texalee ci moom ca Ad-Durar al-Kaamina fi a'yaan al-mi'ati saamina wedd na ko. Ibnu Usaymin wedd na ko, ñaa wedd na ko ci Sharh Riyad Salihin. Albani wedd ci silsilatul Huda wan Nuur bi nga xam ne ko tabax. Salih Fawzan weddi na ko. Ay sëriñ jëmoon dañ ko weddi, nee na saxaaba yi ci jëmmam dañu am na ci saxaaba yi ci jëmmam dañ daan sos ay bidaa di wuuteeg alquran ak sunna. Kon ñaari point yooyu ci lañ fas yéene ñoom mbokk yi. Lu njëkk li moo di Seex bi dafa rotal xadis Ibn Mas'ud bi nga xam ne daa wax ne borom bi tabaraka taala daa comme ni ma ko leer la sànq, inna Allaha azza wa jalla nadara fi qulubi al-ibadi faxtaara Muhammadan fa ba'athahu bi risalatihi wantaxabahu bi ilmihi ثم نظر في قلوب الناس بعده فاختار له أصحابه فجعلهم أنصار دينه ووزراء نبيه. Ci beneen lafz laay waxee nag. Xadis bii mu wax saaxibu taqdis dafa wax ni dafa ixaara daan ne ñi ko nettale mooy dafa joxe ñetti référence, mooy musnadu Ahmad ibn Hanbal ak Musnad Abi Daawud at-Tayalisi ak al-Haythami, Majmu' az-Zawaid bu al-Haythami. Boo ci àggee xadis da nga gis ne da koo dagg, daa am xab wum ci dagg. Xab boobu nag daa bokk ci dalil yi nga xam ne mooy tekki ne bidaa dafa am na ci diine, waaye gis nga ni mbokk mi da koo dagg, indiwu ko. Mu def ay point foofu bëgg wax ni des na, waaye indiwu ko, da koo dagg, maam indiwu ko. Nañ dem ci référence ya. Demal ci Musnad Abi Dawud at-Tayalisi, boo àggee ci volume 1 page 119 199, wala nga ne xadis numéro 243. Boo àggee da lay wax ne la xaddasana Abi Dawud xaddasana al-Mas'udi an Aasim an Abi Waa'il an Abdillah inna Allaha azza wa jalla nazara fi qulubi al-ibad faxtaara Muhammadan fa ba'athahu bi risalatihi وانتخبه بعلمه ثم نظر في قلوب الناس بعده فاختار له أصحابه فجعلهم أنصار دينه ووزراء نبيه. Lii mooma ci ñor, lii la moo tax indiwu ko. Fama ra'aahu almuslimuuna xasanan fa huwa inda Allahi xasan wa ma ra'aahu almuminuuna qabixan fa huwa inda Allahi qabix. Abi Dawud Tayalisi dafa génn xadis bi Ibn Mas'ud bi mu waxee xab wi nga xam ne moom la docteur kii daa am lu mu ci tegaat. Abdullah Mas'ud daa am ci tegaat lu am solo, loo xam ne lu am solo la, loo xam ne bokk na ci xadis yi nga xam ne day tekki ne kon bidaa dafa am na ci diine. Maanaam bokk na ci waram xam-xam yi nga xam ne day tegtaloo, bokk waram xam-xam yi nga xam ne ñooy saxal ne bidaa dafa am na ci diine, bokk na ci xadis bi ñu tegtaloo mooy xadis bi fa ma ra'aahu al-muslimuuna xasanan fa huwa inda Allahi xasan. Te bokk na ci ñoom mooy amir yi borom al bidaatu xasana aslun min usuli tashri', moom bokk na ci waram xam yi nga xam ne dañuy layal al bidaatu xasana, bokk na ci li muy bokk na ci yi nga xam ne da koy tegtaloo mooy yii. Ibn Mas'ud daan ne fa ma ra'aahu al-muslimuuna xasanan fa huwa inda Allahi xasan, lépp loo xam ne jullit ñi dañoo gis ne rafet na, loolu rafet na fa Yàlla. Maam lépp loo même bu amul jamono Yonent bi alayhi salaam gën a ci asalaam jullit ñi dëpp daan ne lii rafet na. Exemple jullit ñi dëppoo ci ne lii kat bidaa la waaye bidaa xasana la, mooy gàmmu, loola lu rafet la ci Yàlla. Xam nga xadis bi bokk na ci yi nga xam ne borom xam-xam yi dañ koy tegtaloo ci ne bidaa am na ci diine. Te xam nga ne boobaa kon saa ab saa'iqa lay doon ci kaw saaxibu taqdis. Am na ci xadis bi loo xam ne arrangé na ko ngir mu dimbale waxam ji mu waxoon Ibn Mas'ud, wala di dagg xabu wii fa ma ra'aahu almuslimuuna xasanan fa huwa inda Allahi xasan wa ma ra'aahu almuminuuna qabixan fa huwa inda Allahi qabix. Ibn Mas'ud nee na jullit ñi lépp luñ gis na rafet na, loola rafet na fa Yàlla. Nga xam ne exemple gàmm amutoon jamono bi salaam, amutoon jamono bi salaam, waaye buñ ñëwee ba ci nangam quatrième siècle bu jullit ñi dëppoo ne lii bi daa rafet la, borom xam dëppoo ci ne gàmm bi daa rafet la, koy ben Ibn Hajar sax dund ci quatrième siècle maa ko waxee noonu, Abi Shaamata al-Maqdisi, bu jullit ñi ne lii rafet la rek, boobaa loola rafet na fa Yàlla. Kon xam nga ne xadis bi day dëgëral ñii wax ne bi daa rafet am na ci diine, day dëgëral ñii wax ne nit rafet lu mën naa am doo nag du tege ci xel képp, waaye mbokk mi da koo dagg. Kon loolu da koo dagg, loolu mat naa xam dañ koo dagg. Am na lu war a dagg ko, allahu a'lam, am na sunu njort, am na lu mu gën a jëm, waaye da koo dagg ngir foofu tadlis dafa am. Benn référence bi mu joxe waat ba tey mooy Majmu' az-Zawaid wa Manbu' al-Fawaid volume 1 page 177. Boo ca àggee moom it kazalika bi dafa wax ni Haythami dafa wax ni Wa an Abdullah ibn Mas'ud bi mu jàngee ba fam yem da wax ne fa ma ra'aahu almuslimuuna xasanan, la nekk fee moo fa nekkaat li nga xam ne moom la saxaaba tax dagg. Fa ma ra'aahu almuslimuuna xasanan fa huwa inda Allahi xasan, wa ma ra'aahu almuslimuuna sayyi'an fa huwa inda Allahi sayyi. Boo demee ci Musnad Ahmad ibn Hanbal, ibaara bii mu dagg moo fa nekkaat. Boo demee ci Al-Bazzaar, ibaara bii moo fa dagg moo fa nekkaat. Ibaara bi la muy tekki mooy bidaa am na ci diine. Jullit ñi buñ jullit ñi ñu ëpp ci borom xam-xam buñ ne lii rek lu rafet na doon am yow aslam, loola rafet na fa Yàlla. Nga xam ne kon ñii saxal al bidaa fi sax dañ koy saxal. Nga xam ne kon lu mel noonu du mën a arrangé ngir mii di adiya salafiyya, ndax bokku ci seen njàngale mooy bidaa xasana. Loola waral na kon mu daal di dagg xab woowu indiw ko. Loolu ab sew sew boo xam ne mbokk yi mat naa bàyyi xel. Bu dee ñi nga xam ne ñoo indi xadis bi, ñeneen ñi nga xam ne ñoo indi xadis bi te saaxibu taqdis joxewut ñoom référence di ñuy dong. Boo demee ci Bayhaqi ca Abi Nu'aym al-Asbahani rotal na ko ci al-Hilya, moom it même ziyaada bi moo ci nekkaat. Bayhaqi boo demee ci al-I'tiqaad rotal na ko même ziyaada bi moo ci nekkaat. Tabarani ci al-Mu'jam al-Kabir rotal na ko même ziyaada bi ci nekkaat. Al-Xatib Baghdadi ci al-Faqih wal Mutafaqih rotal na ko même ziyaada moo ci nekkaat. Al-Baghawi ci Sharh Sunna rotal na ko même ziyaada bi moo ci nekkaat. Kon Bayhaqi ci al-Madxal, Zayla'i ca Nasb ar-Raaya kazalik même ziyaada bi moo ci nekkaat. Bazzaar ca Kashf Ashar même ziyaada moo ci nekkaat. Al-Xaakim moom it noonu ci riwaaya bi nga xam ne ñoom lañ nettali jëlee ko ci Abi Bakr ibn Ayyash, même ziyaada bi moo ci nekkaat, même ziyaada bi moo ci nekkaat mbokk yi. Kon loolu lu ana loolu lu muy tekki. Kon mbokk fii xadis bi dañ ko dagg, àggale wuñ ko. Buñ ko àggale woon rek da nga gis ne xadis bi saa'iqatun alayhi, ndax xadis bi daa bokk ci xadis yi nga xam ne day tekki al bidaa xasana am na ci diine, daa bokk ci xadis yi nga xam ne dañuy layal ne bidaa am na ci diine. Mu daal di indi genn wàll ga, dagg wàll ga ñu des, te mbooleem ñi ko rotal ñëpp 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 ñi ko indi te indi ziyaada ba yëpp daif la. Yoon yooyu mu jaar te ant ziyaada boobu, yoon yooyu daif la. Donte yoon wi nag daif la sax ci jëmmam, waaye bëri gën bëri ay shawahid moo tax al-imam Ibn al-Jawzi ko ci al-ilal mutanaahiya. Waaye liñ bëgg a leeral foofu rek mooy ne xadis bii dañ koo dagg, loolu mooy li ci njëkk. Bu ko defee nag ñu ñëw ci li mu wax ci dégginu saxaaba yi. Saaxibu taqdis wax bi mu wax ne saxaaba yi ñooy exemple bi gën a mag. Saaxibu taqdis nee na saxaaba yi ñooy exemple bi gën a mag ci topp sunna bi islam. Maanaam képp ko leen roy rek yow topp nga sunna si islam topp gi gën a mag. Nee na ñooy exemple bi gën a mag ci sori bidaa. Képp koo xam ne roy nga saxaaba yi rek yow yaa gën a sori bidaa. Loolu seede na ko, loolu seede la boo xam ne saaxibu taqdis moo ko seede, kooku benn la. Nee na saxaaba yi seen jaamu Yàlla wa kaafatu shu'unihim, seen mbir yëpp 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 daa dëpp, maanaam dañ caa appliqué alquran ak sunna. Seen mbir yëpp yëpp appliqué na alquran ak sunna, kaafatu shu'unihim la wax. Loolu seede boobu moo ko seede ci ñoom. Léegi nag shu'unu saxaaba yi dañoo ci waxaat ne saxaaba yi ñoom ñooy ñi nga xam ne dañoo topp sunna fi islam te raxuñ ca benn bidaa, raxuñ ca benn bidaa. Léegi mbokk yi ñu dem, loolu day baax lool. Gannaaw lii saaxibu taqdis wax ci saxaaba yi ne ma ñooy exemple bi gën a mag ci topp suñu islam, te dëgg la sax far, waaye boo gisee ñi ci dem mooy dañ ko bëgg a ilzam. Wax ji mu wax ne saxaaba yi seen lépp dañ ci appliqué alquran ak sunna, seen lépp dañ ci appliqué sunna, dañ ci appliqué sunna, seen lépp dara bi dara raxu ci. Ku bëgg a dund l'islam ju set wicc topp leen, ku leen roy rek yaa ngi ci l'islam ju set wicc. Léegi day baax ñu dem xooli saxaaba yooyu seenu déggin, ñu tànn ñaari masala, mooy masalatul bidaa ak masalatul tabarruk, barkellu. Ñu xooti la moo ci taxawaay saxaaba ya. Bu wéree ni saxaaba yi def nañ ko, saxal nañ bidaa rafet wala sos nañ ay bidaa rek, kon boobaa na jàpp ne ko sos nañ ay bidaa rek, ay bidaa rafet rek moo tax may wax. Kon boobaa faw saaxibu tax dema nangu ne kon bidaa ba fi am na ci diina lam doon dàq. Kon bidaa du bépp bidaa réer la, du bépp bidaa réer la. Kon boobaa loolu xujjatun alayhi. La ci njëkk affaire bi njëkk rotal mooy saxaaba bii di Abi Umama al-Bahili, nga xam ne ab saxaaba la, ridwanullahi tabaraka taala alayhi. Boo demee ci Ci asar boobu, boo demee ci asar boobu nga xam ne Tabaraani rotal na ko ci al-Mu'jam al-Awsat, ci yoonu Ismail ibn Amr ibn Abi Najih al-Kufi. Qurtubi rotal ko ci tafsiram boobu di al-Jaami'. Abi Bakr ibn Arabi rotal ko, waaye sanad bi ñi ko rotal mu am sanad, ñi ko rotal mu am sanad mooy Tabaraani wala Tabari rotal na ko ci tafsiram bi, wa kazalika ak Tabaraani. Bu àggee sanad ba mooy xaddathani Yaqub ibn Ibrahim, xaddathana Hushaym. Yaqub ibn Ibrahim mooy Yaqub ibn Ibrahim ad-Dawraqi, kooku fiqa la. Hushaym mooy Hushaym bu ñu ko waxee mooy Hushaym ibn Bashir al-Qasim, sëriñu Ahmad ibn Hanbal, kooku fiqa la. Axbarana Zakaria ibn Abi Maryam, kooku fiqa la. Maam dañuy bañ ñu ne sanad virus, kooku fiqa la. Daaraqutni nee na yu'tabaru bihi, Ibn Hibban rotal na ko ci asiqaat. Nasaa'i moo ko jam daan ne laysa bil qawi, te jam googu du jarx mufsid ci ilmul xadis. Ci ilmul xadis dafa am lu ñuy wax jarx mufsid ak jarx xayr mufsid. Ab jarx bu fekkee daa nekk jarx boo xam ne xayr mufsid, boobaa kañ jarx du nekk daif. Te laysa bil qawi ci islaaxu Nasaa'i ni ko Zahabi leer la ci al-Mawqiza, al-imaam Ibn Xajar leer ko ci Fathul Baari. Nasaa'i bu ko waxee ci benn raawi la muy tekki mooy kooku du daif, waaye àggut ci sixa fa ñenn rijaal yi àgg. Kon loolu du ko tadifal. Sanad bi muy lu wér. Li ma ci doon mooy Ibn Abi Maryam dafa wax ni sami'tu Aba Umamata al-Bahili yaqul inna Allaha kataba alaykum siyama ramadan wa lam yaktub alaykum qiyamuhu wa innama alqiyamu shay'un ibtada'tumuhu wa inna qawman ibtada'u bid'atan lam yaktubha Allahu alayhim ibtaghaw biha ridwan Allah falam yar'awha haqqa ri'ayatiha fa'aabahum Allahu bi tarkiha. Abi Umamata al-Bahili diglu ab saxaaba la, docteur moo ne saxaaba yi seen mbir yépp dafa dëppoog sunna, ba lépp luñ def ku leen ca roy, lañ def ku leen ca roy kaa foto fi onif la wax, ku leen ca roy yaa ngi ca sunna. Léegi nañ xool lii jëm ca roy saxaaba yi ba xam ñaa ngi ca sunna, lii nii moom nañ ci fexee roy saxaaba yi. Abi Umamata al-Bahili dafa wax ne yéen saxaaba yi, daa jàkkaaroo saxaaba yi di wax ak ñoom. Ab saxaaba moo jàkkaaroo saxaaba yi di wax ak ñoom ne leen yéen day Yàlla daa fartal ci yéen weeru koor, te fartaalu ci yéen ngeen koy taxawee. Taxaweeru koor mbir la moo xam ne yéen a ko sos. Loolu bàyyi ibaara ba jar na bàyyi xel. Abi Umaama wax na saxaaba yi yéen a sos, yéen a ko sos, kon amutoon yéen islam mooy su ko bàyyi woon. Daan ne nag fa duumu alayhi, bu dee ci riwaay bi nga xam ne moom la Tabaraani génne, na ngeen ci sax, na ngeen sax ci li ngeen sos. Maanaam ayu ab saxaaba ma ngay jàkkaaroo ay saxaaba naan leen lii nga xam ne yéen a ko sos, yéen a ko sos, te muy ak jaamu Yàlla, nekkul mbiri aada comme ni ko niñ koy waxee, te muy ak jaamu Yàlla, sax leen ci. Ndax bu ngeen ci génnee rek, bu lii nga xam ne yéen a ko sos te muy ak bidaa, bidaa la boo xam ne yéen a ko sos, na ngeen ci sax ndax lu baax la. La tax mooy bu ngeen ci génnee Yàlla da mën na leen a sikkal comme ni sikkal nit ñoo xam ne dañoo sosoon lu baax da ci génnaat. Fii liñ ci soxlaal mooy lan? Ab saxaaba mooy jàkkaaroo ay saxaaba naan leen, ab saxaaba mooy jàkkaaroo ay saxaaba naan leen yéen sos ngeen bidaa, waaye nag na ngeen ci sax, bu leen génn ci bidaa bi ndax lu baax la, bu ngeen ci génn Yàlla dina leen sikkal. Loolu muy tekk kon moom, kon loolu bokkoon ci, kon loolu mooy manhaj bi njëkk bi ci tekkee kon saxaaba yi daa bokkoon ci seen njàngale, bokkoon ci seen doxalin wi nga xam ne saaxibu taqlid nee na doxalin wu jub la, doxalin la woo xam ne daa appliqué alquran sunna, mooy sos ay bidaa ba pare nag di ci soññu sax ca. Loolu mooy li ci njëkk. Loola kon bu loola ci kaw buñ jëfee ndigal li nga xam ne moom la saaxibu tax joxe, kon dañuy xam ne kon sos bidaa wala di fekk ay nit yu sos bidaa nga soñ mu nekk lu baax nga soññ la pour ñu sax ca, loolu daa bokk ci loolu ku ko def appliqué nga alquran sunna, ndax nee na saxaaba yi seeni mbir yëpp daa ñëw al appliqué alquran sunna, seeni jaam Yàlla seen lépp. Képp ku bëgg dund lislaam dëgg-dëgg dama nga roy leen benn ngokk. Kon asar boobu moo jógee ci Abi Umamata Bahili. Ba tey ci wàllu sos, maanaam ci wàllu sos bidaa, boo demee Sahih Bukhari, boo demee Sahih Bukhari ci kitaab ci baabu as-salaatu qabla al-iid wa ba'daha, Bukhari dafa rotal benn xadis, xaddathana Abul Walid ba fa sanad ba teere ci Ibn Abbas, Abdullah Ibn Abbas daal wax ne Anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam xaraja yawma alfitri fa salla rak'atayn lam yusalli qablaha wala ba'daha wa ma'ahu Bilal. Nee na Yonent bi alayhi salaam, Ibn Abbas nee na Yonent bi alayhi salaam julli korite, maanaam moo sana teew musuta julli, maanaam musuta julli avant korite ak ginnaaw korite, maanaam bala ñu julli korite nga naafile ñaar rakka wala nga naafile foofu, ak ginnaaw bi ñu sëlmalee julli korite wala julli tabaski nga dal naafile foofu. Le nee na loolu Yonent bi salaam musu ko def. Te julli korite ak jaamu Yàlla la, maanaam julli korite bala ñu julli korite ak buñ sëlma ak ginnaaw buñ jullee korite, loolu ak jaamu Yàlla la, naafile la. Waaye Ibn Abbas ne Yonent bi salaam musu koo def, te amul nag lu ko tee Yonent bi def ko. Yonent bi salaam mënoon na ko def ko. Léegi kon Yonent bi salaam musu koo def, Yonent bi salaam def ko. Kon ak jaamu Yàlla ngoog boo xam ne Yonent bi salaam mën na koo def te def ko, muy naafila njëkk ngay julli korite ak ginnaaw bu julli korite pare. Ibn Abbas ne Yonent bi salaam defu ko mukk. Ba loolu moo taxoon Abdullah ibn Mas'ud ak Xudayfa Yamaan kuñ mësaan a gis ngay julli balaa imam bi di julli korite gi dañ lay tere naal toogal. Boo demee ci Musannaf Abdurazaq toxal na fa asar ne Ibn Mas'ud ko la bi teg mooy Yonent bi salaam defu ko woon, te mënoon na ko te def ko woon, te saxaaba yi xam nañ defu ko woon. Léegi nag mbir mi nga xam ne saxaaba yi defuñ ko, te saxaaba yi tax ñu ne ñoom ñooy exemple bi gën a topp sunna si Yonent bi alayhi salaam, ñoom ñooy exemple bi gën a kawe ci topp, ñoo gën a sori bi daa. Léegi jëlal saxaaba yii may bàyyi tugg, ñii ñëpp def nañ ko ginnaaw Yonent bi alayhi salaam, te muy ak jaam Yàlla boo xam ne Yonent bi alayhi salaam da koo bàyyi, ñii may waaj tudd ñëpp def nañ ko. Mooy Anas ibn Malik, Abi Hurayra, Jabir ibn Zaydin ak ñeen ci taabi'iin yi lu mel ne Qataada ibn Du'aama as-Sadusi ak Ma'mar ibn Rashid. Boo demee ci Musannaf Abdurazaq nee na toxal na fi benn asar daan ne Abdurazaq dafa wax, daa wax ne daa jëlee ci Ma'mar mu jëlee ci Qataada mu ne kaana Anas wa Abi Hurayra wal Hasan wa axuhu Saïd wa Jabir ibn Zaydin yusalluuna qabla xuruji al-imaam wa ba'dahu. Loolu yi daam daanul def, nga xam ne ak jaamu Yàlla la boo xam ne daanu ko def, mooy naafila njëkk julli korite ak ginnaaw julli korite. Loola yi islam daanul def. Abdurazaq toxal na asar Qataada nee na Anas ibn Malik ak Abi Hurayra ak Alxasan, maanaam ak Anas ak Abi Hurayra ak Jaabir ibn Abdillah, ñoom dañ daan naafila njëkk julli korite ak ginnaaw bu julli korite pare. Ñu gis ne kon ak jaamu Yàlla boobu boo xam ne islam mënul te defu ko, te amul maani bu ko tee def, te gis nga ni ñii def nañ ko ci ginnaaw bi. Loolu mu teg kon saxaaba yi sos bidaa, sos ginnaaw yi islam lu baax sax ci di jaamu Yàlla daa bokkoon ci seenu, daa bokkoon ci seenu déggin, bokkoon seenu méthode. Bu saxee ne kon saxaaba yi seen mbir yépp, saxee bu taqdis wax bi mu wax ne saxaaba yi seen mbir yépp daa appliqué alxuraan sunna, kon defe naa ni kon moom saxal na ko ne ci ne kon sos ginnaaw yi islam lu baax loola aayul ci sharia, ndax saxaaba def nañ ko te moom nee na saxaaba yi la ñuy def daa appliqué alxuraan sunna. Wala kon bu ko lànkee rek boobaa ak fénqaloo bu réeré lay doon ci moom. Kooku benn la. Beneen asar Abdurazaq, beneen asar boo xam ni Abdurazaq génn ko ci musannafam, asar boo xam ne Abi Ayub asar dafa xam ne gis naa Anas bin Malik mu ko daan def loola nga xam ne Asan daanu ko def ginnaaw bi, te mu nekk ak jaam Yàlla ñu sos ko ginnaaw bi di ko jaamu borom bi tabaraka wa taala, te muy bidaa xasana, saxaaba yi daan ko def. Ginnaaw saxaaba yi def wax bi mu wax ne saxaaba yi seen lépp daa appliqué alxuraan ak sunna, te saxaaba yi sos nañ ginnaaw islam jaam Yàlla yoo xam ne ji bare ba dañ ca def ba pare sax di ko def. Kon boobaa te saxaaba yi seen njàng mépp ak seeni jaamu Yàlla dafa appliqué alxuraan ak sunna, kon boobaa nañ xam ne kon sos ginnaaw yu islam lu baax loolu daa bokk ci xeetu appliqué alxuraan ak sunna sallallahu alayhi wasallam, te loolu boobaa saa'iqatun alayhi, loolu qaasimatu dafrun alayhi, maanaam aw lay wu tar wu tàng jëpp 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 lay doon ci kawam. Kon loolu def naa ni leer na. Ñaar ñett ba tey ci dégginu saxaaba yi ci wàllu bidaa dañ koo tànn, mooy boo demee ci saxiix Muslim, boo demee ci saxiix Muslim, Muslim dafa nettali benn xadis jëlee ko ci Jaabir ibn Samura, ginnaaw bi mu toxalee sanad bi tàmbale ci Yaxya ibn Yaxya ak Xasan ibn Rabia, teere ci Jaabir ibn Samura mu ne sallaytu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al-iidayn gayra marratayn wala marratayn gayra marratin wala marratayn bi gayri adaanin wala iqaama.
Jaabir ibn Samura nee na dama julli naa ak Yonent bi alayhi salaam julli Tabaski ak julli Korite, lu dul benn du ñaar, te Yonent bi alayhi salaam musta nodd musta liqaam. Kon Yonent bi alayhi salaam ci jamonoom ku ne xam ne nodd ak liqaam ak jaamu Yàlla lu baax la. Yonent bi alayhi salaam ci jamonoom ci julli kon julli Tabaski, Jaabir ibn Samura nee na julli naa Yonent bi alayhi salaam te musta nodd musta liqaam. Jaabir ibn Samura loolu wax. Ku ne xam ne nodd ak liqaam ak jaamu Yàlla la, te Yonent bi alayhi salaam amul dara lu koy tee def. Boo demee ci Musannaf Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba tasannaf sanad bu wér. حدثنا وكيع عن هشام عن قتادة عن ابن المسيب قال أول من أحدث الأذان في العيد معاوية. Ki njëkk ko sos nodd ci iid julli iid mooy Muawiya. Muawiya ab saxaaba la. Ginnaaw Yonent bi alayhi salaam Muawiya ñëw ne daal di sos nodd loo xam ne Yonent bi alayhi salaam mënoon na ko te def ko. Loolu lu muy tekki mbokk yi, saaxibu taqrib nee na ñoom lu ñu def seen mbir yépp daal appliqué alquran sunna, ñoom ñu ngi tege ci yoon wa. La ñuy def rek ku ko roy la ngay def bi daa newu ci, te ñoom la ñuy def da caa bokkoon mooy sos gi Yonent bi alayhi salaam ay jaamu Yàlla di ko jaamu Yàlla. Benn mu d'accord loolu, bu ko d'accordee booba sa'iqatun alayhi qasimatu zahrin alayhi, kon ci ne sos bidaa bu rafet di ko jaamu borom bi tabaraka taala daa bokk ci njàngaleem saxaaba yi, daa bokk ci li appliqué alquran sunna. Bu ko nanguwut boo fenqaloo na ndax moo ko saxalal saxaaba yi ridwanullahi tabaraka taala alayhim ajmain. Kon loolu moo ci njëkk. Beneen ñeenteel mooy Abdullah Ibn Amar, Abdullah Ibn Amar radiyallahu taala anhu wa arda. Boo demee ci Sunan Abi Daawud, Ibn Amar nee na Yonent bi da koo jàngal taaya bi ko Yonent bi jàngaloon, te xadis boobu Albani wéral na ko ci wéralam yooyu muy wéral. Ibn Amar wax ni Yonent bi taaya ji ma jàngal mooy attaxiyaatu lillahi alsalawatu tayibaat assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qaala Ibn Umar ci xadis bi jittu fiha wa barakatuhu. Ibn Umar ne Yonent salaam bi ma jàngal taaya wa barakatuhu bokku ci woon, waaye ne man maa ko ci dolli ci biir jaamu Yàlla, dolli ci biir jaamu Yàlla. Ku ne xam ne ni wa barakatuhu wax wa barakatuhu ci jëmmam ak ñaan la, te ñaan ak jaamu Yàlla la. Yonent salaam bi mu koy jàngal alal tax waxu ko, amul dara lu ko tee wax. Ibn Umar ñëw dolli ko boppam. Yonent salaam dolli na ko ci yeneen xadis, waaye Ibn Umar yëgutoon loolu. Ibn Umar bi ñu koy dolli boppam daa jàpp ne lii moom moo am ndollitu boppam la. Kon saaxib bi tax wax gi mu wax ne saxaaba yi ñooy exemple bi gën a mag ci topp sunna ci islam ak wan ginnaaw bidaa, bu fekkee loolu mu wax, bu fekkee noonu la demee, saxaaba yi daa bokkoon ci seenam njàngale mi nga njàngale yi mi nga xam ne saaxibu taxlif nee na lépp daa ñëw appliqué alxuraan sunna, mooy sos ay bidaa yi rafet di ko jaamu borom bi tabaraka wa taala, comme ni mu wéyee ci texte yi, comme ni ma ko leeral ci texte yi. Beneen mooy Yonent bi alayhi salaam musta wax bismillahi rahmani rahim ci taaya. Yonent bi alayhi salaam musta wax bismillahi rahmani rahim ci taaya, maanaam musta jàng basmala ci taaya. Te Umar ibn Xattaab radiyallahu tabaraka taala anhu warda ak Abdullah Ibn Umar daan nañ ko def. Xadis bi nga xam ne moor ci ne Yonent bi alayhi salaam daan na jàng na bismillah ci taaya, loola Alxaafis ibn Xajar rotal ko ci at-Talxiis, daan ni benn wérut. Bayhaqi tadif na ko, Ibn Xajar tadif na ko ci at-Talxiis, Ibn Xibaan tadif na ko. Kon Yonent bi alayhi salaam musta jàng bismillah ci taaya. Ànd loolu lépp boo demee ci Musannaf Abdirazaq dafay tax asar boo xam ni Umar ibn Xattaab daf daan jàng bismillahi rahmani rahim ci taaya ak Abdullah Ibn Umar radiyallahu tabaraka wa taala anhu wa ardaah. Ba tey wax ñi nga xam ne saaxibu taqris wax na ko ci saxaaba yi, ñu ñoom seen mbir yëpp daa appliqué alquran ak sunna. Buñ àggee seen ba tey nga gis ne saxaaba yi bokk na seen mbir yooyu docteur di wax mooy sos gi nay islam ak jaam Yàlla goo xam ne dañ koy sax, lu ñu tuddee taarif. Taarif googu bokk na ci mbir yi nga xam ne saxaaba yi ñoo ko sos gi nay islam, daana ko jaamu borom tabaraka taala. Boo demee ci musannaf Ibn Abi Shayba wala nga ci musannaf Abdurazaq, dañuy toxal asar boo xam ne Alxasan al-Basri mooy wax ne awwal man arrafa bil Basra Ibn Abbas, ki njëkk a def taarif te Basra mooy Ibn Abbas, daan nañ ko def. Ba al imam Ahmad ibn Hanbal daan wax ne taarif day dañ koo sos ginnaaw Yonent bi alayhi salaam, waaye nag gis naa ne dara newu ci. Saxaaba yi ñoo ko sos, waaye gis naa ne dara newu ci, gis naa ne dara newu ci.
Comme ni ko Ibnu Qudaama toxalee ci Al-Mughni. Kon mbokk yi, gannaaw saxaaba yi lépp seen mbir yëpp daa appliqué alquran ak sunna, ñu ko saxaaba tax waxee, ñoom ñooy exemple bi gën a kawe. Kon nañ jàpp ne kon daa bokk seen mbir yooyu nga xam ne dëppoo na appliqué na alquran ak sunna, seen mbir yooyu nga xam ne bidaa ko mooy sos ay bidaa, sos ay jaami Yàlla, ay bidaa yu rafet yoo xam ne aayul di ko jaamu borom bi tabaraka taala, loo xam ne alayhi salaam bàyyi ko fi woon te mënoon na ko def te mu nekk ak jaamu Yàlla, comme ni Muawiya sosee ak noddu te alayhi salaam bàyyi ko fi woon, comme ni ko Jaabir ibn Samura waxee, comme ni Abi Hurayra, Anas ibn Malik, Jaabir ibn Abdillah daan defee naafile ci ñaari bërëb yoo xam ne yonent alayhi salaam daan fa defee te mënoon na ko def ci iidayn ak ci anam yu bëree bëri. Kon loolu mooy la ak ci wàllu bidaa. Kon saaxibu taqdis liñ koy rand foofu mooy wax yi nga wax ne saxaaba yi seen mbir yépp daa appliqué alquran ak sunna, wax jooju qaasimatu zahrin aleyk, loolu xujjatun aleyk, loolu aw lay wuréere li ci kawam la. Ndax bu fekkee seen mbir daa appliqué alquran ak sunna, ñoom ñooy exemple bi gën a kawe, daa bokkoon ci seen mbir yooyu mooy yii ma toxal, te yii ma toxal ni madhabu docteur da koy bañ. Imma kon lim leen waxal mooy daal di wér, bu wéree kon jàpp, kon boobaa tarajo tanaqud ak fénqaloo am na, ak fénqaloo am na ci ngiram. Kon loolu mooy li aju ci wàllu bidaa. Bu dee aju ci beneen masala nga xam ne madhabu saaxibu taqdis da koy bañ, muy tabarruk, barkeelu ci doomi aadama, barkeelu ci yonent bi wala barkeelu ci gaañu baax ña. Loola it saxaaba ya bokkoon nañ ci ñi ca jiitu, saxaaba ya bokkoon nañ ci ñi nga xam ne daan nañ ko def. Ginnaaw saaxibu taqdis nag moom nee na saxaaba yi lañ daan def lépp daa seen mbir yépp te lañ daan def daa appliqué alquran sunna. Ñoom ñooy exemple bi gën a kawe ci topp alquran, ñooy exemple bi gën a kawe ci sori bi daa, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo tege ca yoon wa, wàccuñ yoon wi. Ba tey kon dañuy dem li ñu lañ bat jëfi saxaaba yooyu ci wàllu barkeelu. Ñu tànn ñaari point yooyu, buñ paree nag ñëw ci point bu mujj bi, muy ne jëmmi wax ji jëmmam ne saxaaba yi melokaan yi mu jox saxaaba yi yëpp ay sëriñam lañ koy weddi moom. Bu dee laaj ci wàllu barkeelu, barkeelu ci doomi aadama, barkeelu ci ay yéreem, barkeelu ci kawaram, barkeelu ci ay dàllam, barkeelu sax ba ci ndoxum fóotitam, barkeelu ba ci ay tuflitam, loolee saxaaba yi kazalika daan nañ ko def, di ko def ci islam, di ko defal seen biir. Waxuma barkeelu ci islam donc, barkeelu ci islam ak barkeelu ci kenn ci seen biir, ñoom saxaaba yi seen biir. Xadis boobu nga xam ne Abi Musa, Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali, jële ko ci Abi Musa al Ashari, muy xadis bu gudd. Yonent bi alayhi salaam bi mu woowee ñaar ci saxaaba yi, muy Abi Musa al Ashari ak Bilal, daal di fex am ndox daal di koy yàbbi, ñoom ñu daal di koy jël di ko maanaam di ko diwoo ak di ko naan. Ummu Salama daan la may leen ma ci ngir barke bi. Buxaari kasaalika génn waat xadis boo xam ne ak Muslim, xadis Abi Musa al Ashari, Abi Musa al Ashari daal wax ne Yonent bi alayhi salaam bu mosaan def li ñuy wax am nuxaama, mooy ñandaxit wala lu bàyyi ko ci gémmiñ gi, sallallahu alayhi wa sallam, dañ daan gaawantu di ko jël ngir di ko fompe seen yaram yi ngir di ko barkeeloo. Bu jàpp pare ñuy xaw tuut ñi rayante ci njàpp ma. Wa ida tawaddaa kaadu yaqtatiluuna ala wuduihi wal wuduu bi fatxi lwaaw ma taqaatar min maai wuduihi. Nee na Yonent bi alayhi salaam bu mosaan a jàpp ba pare rek, ndoxum jàpp mi ci jëmmam dañ koy xëccu. Buxaari génn beneen xadis boo xam ne Al-Ju'ay ibn Abdirahman may wax ne As-Saa'ib ibn Yazid benn bis da ko wax ne ko benn bis sama nijaay dama yóbbu ci Yonent bi alayhi salaam, ba ma àgg Yonent bi alayhi salaam daal raay sama bopp, daal di may ñaanal barke, daal di jàpp, man ma daal di naan ca ndoxum jàppam ma ngir barkeeloo ko, ngir borom bi saa beneen barke. Ko benn la. Kon ci barkeelu saxaaba yi dañ daan barkeelu ci alayhi salaam, barkeelu gi nga xam ne bokk na ci masail xilaafiya yi nga xam ne moo tax ci diggante saaxibu taqdis ak ahli sunnati wal jamaa, ak ay affaire yu bëree bëri yoo xam ne xëy na fii du palaasam. Buxaari yi génnewaat beneen xadis, mooy xadis Abi Juhayfa, ñu mu ne Yonent bi alayhi salaam nekkoon na koo xam ne bu mosaana jàpp wala mosaana jël ay yéreem daal koy xooj ci ndox, saxaaba yi dañ daan njëkkalante ndox ma ak di ko naan, dañ daan njëkkalante ndox ak di ko naan ak di ca barkellu. Boo demaatee ci Buxaari kazalika génn waat na beneen xadis boo xam ne même noonu la.
Bilal dafa benn bis Bilal dafa jël njàpp ndox mi nga xam ne moom la doon jàppoo, nit ñi di gaawantu di attaqué Bilal ngir jël ndox mi di ci barkeelu. Loolu kon lu sax la. Kon ay asaar yu bari la yoo xam ne rot na ci sunna Yonent bi alayhi salaam, ci ne saxaaba yi dañ daan barkeelu alayhi salaam di ndox mi nga xam ne sax mooy ndoxum poccitam dañ ko daan jël ak ndoxum njàppam di ko jël di ko barkeeloo, àgg ba ci kawaram ñu jël kawar gi ci jëmam di ci barkeelu kawar gi, maanaam kawar gi dañ ci daan barkeeloo jëmmi kawar gi ba ci ak këll goo xam ne dafay waaye ko dañ ko daan jël di ko barkeeloo. Nga xam ne saxaaba yi loolu moo nekkoon mbirum barkeelu ci seen biir. Kon bu fekkee ni saxaaba yi li saaxibu taqdir na saxaaba yi ñoom ci jëmam ñooy exemple bi gën a mag, liñ def lépp daa appliqué alxuraan sunna. Kon nañ jàpp ne barkeelu bokk na ci ak daa barkeelu képp ku koy def yaa ngi appliqué alxuraan sunna, ndax saxaaba yi def nañ ko. Ta saaxibu tax nee na jëfi saxaaba yi daa appliqué alxuraan sunna kaafar shu'unihim la wax. Boo demee ci Musnad Ahmad ibn Hanbal, al-imam Ahmad ibn Hanbal rot na sanad boo xam ne asar boo xam ne daa teer ci Saabit al-Bunaani, mu ne Anas ibn Malik daa wax Anas ibn Malik ne ko tàllal yow day masasta yada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax laal nga loxol yu islam? Anas ne ko waaw. Saabit daa di laal loxol Anas daa cay barkeelu, Anas daa ko cay bàyyi. Kon barkeelu ko yëpp ci islam donc loolu mat naa xam mbokk yi nga dafa di seen biir sax taabiin daa leen ko defal. Saabit ibn nee na ma naan ko arini uqabbiluha ay li annaha massat yada nabii sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kooku benn la. Al-imam Ahmad ibn Hanbal boo demee ci Musnad ba tey nettaliwaat na xadis boo xam ne ñu ko jël ci Abdurahman ibn Ruzayn, mu ne benn bis dafa ñëwoon ci dëkk bu ñuy wax maanaam Rabzada, benn dëkk la woon boo xam ne daa nekkoon fële ci Sham. Boobu mi ngi bëggoon aji Makka. Bi ñu rombee dëkk boobu ñu am ku ne leen Salamatu ibn al-Akwa de mi ngi fii, saaxibu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak Yonent islam bi. Ñu daal di wàcc ñëw ba ca moom, nee na ñi daal di génne, mu daal di génn loxoom ba ñu daal di koy fóon, daal di barkellu. Nee na fa qumna ilayhi fa qabbalna kaffayhi jami'an ay tabarrukan bi athari yadi nabii sallallahu alayhi wa sallam, daal di barkellu ci loxoom bi ngir loxoom bi laal gi mu laal loxo Yonent islam, mu daal leen koy bàyyi. Boo demee ci Buxaari, boo demee ci al Adab Mufrad, al-imam Buxaari nettal war na ko, al-imam Buxaari nettal war na ko. Kon loolu muy tekki mooy kon mbokk yi def naa ne point boobu jeex na sàkk. Kon saaxibu taqdis wax ji mu wax ne saxaaba yi ridwanullahi tabaraka wa taala alayhim ajmain, ñoom anam ga ñu nekkee woon ñoom seeni jëf wala seenaw yoon, seeni jaamu borom bi tabaraka wa taala ak seeni jëflante yépp daa appliqué sunna Yonent bi alayhi salaam. Ñoom ñoo ñi nga xam ne ñooy exemple bi gën a mag ci topp alayhi salaam, ñooy exemple bi gën a mag ci sori bi daa. Ba saaxibu taqdis wax ne képp ku leen roy te nañ daan dunde, kooka yaa nga ca sunna su wér. Nañ xam ne bu fekkee loolu la saxaaba yi daa bokkoon ci seen manhaj boobu nga xam ne moom la saaxibu taqdis wax ne da appliqué alquran sunna, mooy sos ay bidaa ginnaaw Yonent bi alayhi salaam yu rafet, jàppe ko jaam borom bi tabaraka taala bar nag dëppoo di ko jëf. Kon bu saxee ñoom seen jëf yëpp tat appliqué alquran sunna la, kon nañ xam ne kon sos bidaa bu rafet di ko jaamoo Yàlla appliqué alquran sunna, ndax roy saxaaba yi la, te boo royee saxaaba yi roy nga koo xam ne daa appliqué alquran sunna, léppam alquran sunna la. Roy nga koo xam ne mooy exemple bi gën a mag ci sori bidaa. Bu dee ci barkeelu kazalika, kon bu dee def na ne leer. Léegi nag mu ñëw mu def nag wax ji mu wax, wax ji da koo waxoon ngir bëgg a wax ne kon saxaaba yi ñoom ñooy ñi nga xam ne seen pas-pas a baax, pas-pas bi di tasawuf daa ganal islam ginnaaw saxaaba yi, waaye saxaaba yi dunduñ ko woon. Loolu nag wérul. Boo demee ci waram xam-xam yi dañ lay wax ne la tasawuf jëmi ci saxaaba yi la tàmbale. Ibn Khaldun boo demee ci al-Muqaddima neen tasawuf jamono saxaaba yi la tàmbale, tur wi moo sosu. Abi Nu'aym Asbahani kazalik gis nga manhaj bu lay doxee, moo tax mu taal téere bu al-Hilya tàmbale ko ci Abu Bakr Siddiq. Al-Imam Shatibi kazalika noonu la ko waxee. Kon loolu wérul. Waaye wax gi wax ci saxaaba yi, bu wax gi wax ci saxaaba yi ngir bëgg gasaal ci ne kon tasawuf xalaat la boo xam ne dafa gën ci islam, wa ak li mu wax ci saxaaba yi ci ne saxaaba yi seen mbir yépp daa appliqué alquran wa sunna. Wax ñi wax ne saxaaba yi ñoom Ñooy topp, ñooy exemple bu gën a topp sunna, seen mbir yëpp day dëppoo alquran sunna. Wa kaafatu shu'unihim tatbiqun lima jaa, tatbiqun hayyun lima jaa bil kitab. Loolu la lépp Cheikh Islam wedd na ko, ay sëriñam ñëpp wedd nañ ko, sànni ko ci àll ba. Loolu it ak fenqaloo gu réeré seen diggante. Léegi rek saaxibu taqdis wax ji mu wax ne saxaaba yi seen jaamu Yàlla ak seen pas-pas ak seen lépp daa appliqué alquran sunna, seen lépp dafa dëppoo alquran sunna. Képp ku bëgg dund lislaam ju set wicc na nga jaar ci seen yoon. Wax jooja Cheikhul Islam Ibnu Taymiya wedd na ko, sëriñam, ay sëriñam dañ koo weddi, tàmbale ko ci Cheikhul Islam, daj nañ ko sànni ko ci àll ba. Ibnu Taymiya boo demee ci Minhaju Sunnati Nabawiyya fi naqdi kalaami shi'ati alqadariya, ci volume 7 page 502, nee na: wa qad wujida li Umar wa Ali wa gayruhuma fatawa kathira tuxaalifu nusus. Nee na ku ne xam na ni Umar fatu Umar gis nañ ay fatwaam, ak Umar ak Ali abi Talib gis nañ seeni fatwa yoo xam ne ak ñeneen ñu ñoom ci saxaaba yi, fatwa yu baree bare yoo xam ne daa wuute ak alquran sunna. Maanaam foofu ñoom dañ faa wuute ak alquran sunna. Kon wax ji mu wax ne saxaaba yi seen lépp daa alquran sunna, Cheikh Islam daj na ko muy benn. Boo demee ci iqtilaa, loolu mi ngi ko wax ci Minhaju Sunnati Nabawiyya fi naqdi kalaami shi'ati alqadariya. Laaj ji mooy ñoom ñaar kan moo ci jëm njub ga. Loolu benn la. Boo demaatee ci beneen téeréem ji Iqtidaau Siraat al Mustaqim fi muxaalafati ashaabil jahim, Cheikhul Islam nee na maanaam Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar radiallahu tabaraka wa taala anhu wa ardah, moom mooy ki nga xam ne dafa sos ay bid, moom mooy ki nga xam ne bidaa boo xam ne saxaaba yi mosuñ ko sos, moom moo ñëw sos ko. Te Ibn Umar daa bokk saxaaba yi, bu fekkee saxaaba yi seen lépp moom daa dëpp ko alxuraan sunna, dara bidaa la sos. Cheikh Islam nee na: fa amma qasdu salaati, boo demee ci al iqtidaau siraat al mustaqim, page 850, Cheikh Islam nee na: fa amma qasdu salaati fi tilka albiqaa'i allati salla fiha ittifaqan fa hada lam yunqal an gayri Ibn Umar min alsaxaaba. Nee na julli ci bërëb yi nga xam ne alayhi salaam romboon na fa, nee na loolu musu tuxalewuñ ko jële ko ci keneen ku dul Ibn Umar, Ibn Umar dong lañ ko jële. Mu daat ci teg ne la Ibn Umar loolu mu def, wa taxarri hada, loolu mi ngi ko wax ci page 250, 851, wa taxarri hada laysa min sunnati alxulafai rachidin bal huwa mimma btada. Nee na Ibn Umar lii mu daan def di dem bërëb yi nga xam ne Abdullah Mustafa jaar mu fay julli, nee na loolu bokkut ci sunna xulafa rashidin. Nee na loolu daa bokk ci mbir yi nga xam ne Ibn Umar moo ko fent, ne Ibn Umar moo ko sos. Kon wax na ni kon foofu Cheikh Islam saxal na ne fii kon Ibn Umar da daan sos ay bidaa, kon di ko jaama borom bi tabaraka wa taala te xamu ko. Te saaxibu taqlid nee na ñoom ñoo gën a sori bidaa, dara bidaa làqu ci seeni jëf, bal ñoom seeni jaamu Yàlla daa appliqué alquran ak sunna, ab appliqué gu normal. Cheikhul Islam nag nee na Ibn Umar dem ci bërëb yi nga xam ne ñu daa mos na fa romb mu fay julli, loolu daa bokk ci mbir yi nga xam ne Ibn Umar moo ko sos. Tekki ne fa inna taxarri salata fiha dariatun ila ittixaadiha masajid. Nee na te loolu Ibn Umar daan def, loolu parax ndool la boo xam ne day yóbbe nit ki mu jàppe ko ay jàkk, te loolu shirk la. Kon wax ju mu wax ne kon Ibnu Cheikh Islam dajji na waxi docteur ju mu wax ne saxaaba yi seen jaamu Yàlla seen lépp daa appliqué alquran sunna, wa anna kaafata shu'unihim, loolu sérieux ci wedd nañ ko. Ba ci alminhaj Cheikh Islam gis nga wax na ni Omar ak Ali gis nañ ci ñoom ay fatwa yu bare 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 yoo xam ne dañ faa wuute alquran ak sunna, dañoo wàcc yoon alquran ak sunna. Kooku benn la. Ñetteel mooy nga dem ci addurarul kaamina fi ayaanil mi'ati thamina. Boo demee ci addurarul kaamina fi ayaanil mi'ati thamina bu Ibn Hajar al Asqalani bi mu tarjuma Cheikh Islam, daa wax ne Cheikhul Islam bokkoon na ci li ko indi problème mooy wax gi mu wax ci Ali, wa qaala fi xaqi aliyin axtaa fi 17 shay'an summa xaala fiha nas alkitaabi. Nee na Cheikh Islam nee na, Ibn Taymiya nee na Ali ibn Abi Talib juum na, maanaam juróomi bërëb, juróom fukki bërëb ak juróom-ñaar yoo xam ne Ali ibn Abi Talib dafa wàcc yoonu alxuraan ak sunna. Foofa dafa wàcc yoonu alxuraan ak sunna, dafa wàcc yoon wi, maanaam daa dugg ci mboy gi. Ku wàcc yoonu alxuraan ak sunna yaa ngi ci mboy gi. Foofa Ali ibn Abi Talib daa wàcc yoonu alxuraan ak sunna, dafa dugg ci mboy gi ci fukki bërëb ak juróom-ñaar. Loolu Cheikh Islam mi ngi ko wax ci, loolu Cheikh Islam moo ko wax. Te boo demee ci ad-Durarul Kaamina fi a'yaad al-mi'ati thamina, al-imam Ibn Hajar bi mu koy tarjumaal nee na Cheikh Islam noonu la ko waxee ci téere boobu. Kon gis na Cheikh Islam ci téeréem bii di Minhaaju Sunnati Nabawiyya fi naqdi kalaam Shi'a al-Qadariyya wedd na wax ji nga xam ne moom la Cheikh bi wax, wa kazalika ci Iqtidaa'u Siraat al-Mustaqim ak wax ji nga xam ne moom la Ibn Hajar toxale ci moom ci ad-Durarul Kaamina fi a'yaad al-mi'ati thamina, àgg ba ci Umar sax di wax ne saxaaba yi bërëb yu bëri yi nga xam ne dañ fa wàcc yoonu alxuraan sunna, jamono ji nga xam ne kenn xam ne seen mbir yëpp moom laa teg alxuraan, loolu ak fenqul lu def seen diggante. Wax la joo xam ne Cheikh Islam weddi na ko. Kon wax ji nga xam ne moom la saxee bi taqdis wax ci saxaaba yi, te lam ci jublu bëgg a wax rek, kon te lam ci jublu mooy ginnaaw saxaaba yi ak daa bokk ci safxaat yi nga xam ne dañoo gane ci lislaam te bokk ci lislaam mooy tasawuf. Waaye ni mu ko waxee ci saxaaba yi loolu ay sëriñam dañ koo daj. Cheikh Islam leer na nañu daj na ko. Ibnu Usaymin boo demee ci Sharh Riyadu Salihin kazalika moom tamit noonu la ko dajjee, nee na wax jooju du wax ju wér. Boo demee ci Sharh Riyadu Salihin ci volume 4, Ibnu Usaymin bi mu rottale xadis Amr ibn Aas boobu nga xam ne day wax ne soo faatoo ni ngeen taxaw ak tuuti mu ngir wéttali ko ci yéen. Ibnu Usaymin bi mu ko sax dafa wax ne lii day ijtihaad la boo xam ne saxaaba yi la koy def rek, waaye nag diglul mu ne haada ijtihaadu minhu radiyallahu anhu lakinahu ijtihaadun la nuwafiquhu alayhi. Nee ñun day dëppoowuñ ak moom ndax daa wuuteeg alxuraan sunna, daa wuuteeg sunna situ ay salaam, ñun dëppoowuñ ak moom ci lii mu wax nii. Maanaam saxaab bi lii mu wax nii ne bu faatoo nañ ko ko defal, Ibnu Usaymin ne ñun day dëppoowuñ ak moom ndax njubal Yonent bi alayhi salaam moo gën a mat, ñun moom lañ gën a soxla. Nee na njubal Yonent bi alayhi salaam moom moo gën a mat te Yonent bi alayhi salaam daanu ko def. Maam daal lii mbir la moo xam ne saxaab bi moo ko sos, waaye dëppoot ak njubal Yonent bi alayhi salaam. Ibnu Usaymin ne lii saxaab bi def dëppoowut ak njubal Yonent bi alayhi salaam, moo tax ñun duñ ci ànd ak moom. Te kenn ne saxaab Ibnu saaxibu taqrib ne képp ku bëgg a dund lislaam ju wér na nga roy saxaaba yi, ndax ñoom seen mbir yépp kaafatu shu'unihim tatbiqun hayyun lima jaa bihi alkitab. Ibnu Usaymin tamit daj na boobu. Albani nee na Abdullah ibn Umar moom ak teengal dafa nekkoon ci moom, ak teengal. Albani boo demee ci téere boobu nga xam ne wala silsila, ab silsila la boo xam ne da ko daan def, mujj nañ ko sab nañ ko, mooy silsilatul huda wan nuur. Moom da caa wax ne Abdullah ibn Umar daa nekkoon koo xam ne ku mën a teengal la ci naam, daa nekkoon koo xam ne ak teengal ak tashaddud ba ci mbir yi nga xam ne sax maanaam ajuwu ci jaamu yàlla yi, bokk ci jaamu yàlla dañ daan teengal. Abdullah ibn Umar ak teengal ak tashaddud dafa nekkoon ci moom. Loolu Albani wax na ko, loolu tamit kazalika Albani wax na ko. Kon wax gi mu wax ni ay sëriñam dañ ko weddi. Albani waxaan na ci silsilatu huda wa nuur ne Abi Hurayra dafa tàbbi na ci bidaa, waaye bidaa boobu nag taxul bu ko kenn du ko tabdi, kenn du wax ne nitu bidaa la ngir taf yi ba léegi du. Albani nee na lamma zakartu anifan anna wuquu al-aalimi fi al-bidaa la yaani annahu mubtadi'un wa anna wuquu al-aalami wala aw aalimi fi irtikaabi al-muharram ay fi al-qawli bi ibaahati ma huwa muharramun tab'an ijtihaadan minhu huna wa hunaalika la yaani annahu irtakaba muharraman fa aqul atharu Abi Hurayra alladi yanussu ala annahu kaana yaqumu yawma al-jum'ati qabla salaa ya'idu an-naas wa yudhakkiruhum yuslihu an yakuna mithalan salihan li kawni al-bid'ati qad takunu taqa'u min rajulin aalimin wa laysa ma'a dhalika huwa mubtadi'an. Nee na Abi Hurayra asar bi nga xam ne moo jóge ci ñoom mu ne da daan jukk bisu ajjuma bala moo julli di waar nit ñi Ak di leen fàttali ne loolu mooy soo ko jël comme exemple muy tekki ne nit mën naa dugg ci bidaa te du nekk mubtadi. Bëgg wax ni Abi Hurayra daa tabbi ci bidaa waaye nekkul ci bidaa jamono jooju. Lu kon loolu dajji na waxi saaxibu taqrib yi mu wax ni ñoom ñoo ñi nga xam ne daray bidaa raxasu seeni jëf. Kon loolu kii Salih Fawzan kadalika moom it noonu. Salih Fawzan moom tajhil na saxaaba yi ci benn silsila. Dañ ko laaj ne ko nit ki nga xam ne maam nit ki nga xam ne day jël kaamil bi di ko foon di ko teg ci dënn beeg yooyu noonu ni ko ñañ def nga xam ne ñi nga xam ne dañoo bëgg alquran, loolu ndax amul dalil? Mu ne loolu amul dalil, la dalila ala dalik, innama faalahu ba'du sahaba ijtihaada minhu. Nee na ci mujj gi dafa ne hada min fi'li al awaam wa juhal. Nee na jël kaamil di ko foon teg ko ci dënn loolu amul dalil. Ñi koy def mooy ñeen ñi nga xam ne jànguñ. Ba pare daan ne am na saxaaba yu ko def, waaye loolu jëfi ñi jànguñ ñoo koy def. Kon kooku tajhiil na saxaaba yi, jarxe na saxaaba yi ci ñàkk xam. Muhammad ibn Abdul Wahhab kazalika boo demee ci muxtasar sirati nabawiya noonu la jëm ci saxaaba yi ci ñàkk xam sunna si alayhi salaam ak gàttañlu ak it rax ay bidaa ci seeni jëf. Kon da ngay gis ne kon wax ji nga xam ne moom la saaxibu taqdis wax jooju ay sëriñam ci moom dàq nañ ko, wedd nañ ko, sànni ko ci àll ba. Wax gi saaxibu taqdis wax ne képp ku bëgg dund lislaam na xool na saxaaba yi daan jaamoo Yàlla mu teg seen kii, wax jooju kenn ci sëriñam daal na ko ñu wax Ali Hasan al-Halabi ci téere bu mu tuddee al insaaf fi ahkaam al i'tikaaf, nee na lasna muta'abbidina bi fahmi ahadin ka'inan man kaana sawa'an akaana ibn Mas'ud aw ghayrihi, innama nahnu tu'abbaduna bi nassi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam athabiti anhu. Nee na ñun jaamu wuñ Yàlla ci dégginu kenn, moo xam Ibn Mas'ud la, moo xam keneen la ci saxaaba yi, ñun xadis rek, waaye topp saxaaba yi déet. Kon mbokk yi, def naa ne gudd na, di yëg lu baax te moom gudd na lool. Li ñu jàngatee ci jotaay bi mooy point yooyu mooy yi nga xam ne moo lañ noté woon ci yaari page yooyu yi nga xam ne saaxibu taqdis ubbi woon na ko ci leeral gëm leeral ci ne moom daa nekk ci manhaj ahli sunnati wal jamaa, waaye it wax gi xadis bi nga xam ne indi na ko kazalik ak lu aju ci wax ji mu wax ci saxaaba yi ci ne ñoom dañoo yoroon pas-pas bu set, ñooy exemple bi gën a mag ci topp sunna ci alayhi salaam, ñooy ñi nga xam ne seen mbir yëpp da appliqué alayhi salaam, te loolu lu nekk wax joo xam ne day dal ci kawam. Wa hada al qadru kifaaya wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا.